Wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di leen béggee bu wér. Man la seen mbokk sénégalais, patriote et compatriote, Mollah Morgun. Maa ñëwaat di waxtaan ak yéen comme niñ ko yàgg defee depuis belle lurette, depuis la nuit des temps. Di leen bëggee ñëpp, ku ci nekk fu nga nekk, maa ngi lay ziar, di la màggal. Donc comme ni ñu koy defee every day, all day, gis mu leer, wax mu wóor, bàyyi fi dëgg ji dem sa yoon. Yàlla propagé ko ci jaami, mu yegg, mu neex, mu naqari, ñu gis ni dëgg la, jant la bu leen tiim, tàng jër, metti lool, waaye mënuñu ko puus, mënuñu ko fa jële. Moo am solo. Dañ ne bu nit yi di wër lu neex nit yi, wëral lu neex Yàlla. Boo wëree lu neex Yàlla rek, mun ngaa toog fenn yàgg fa lool, kenn du la fa jëlee. Et c'est le plus important, parce que nit yi dañuy juum. Boo toppee nit yi, nit yi dinañ juum, waaye boo toppee Yàlla, Yàlla du juum. Donc toppal Yàlla rek, lu ci des Yàlla moo koy gérer. Alhamdulilah ba ñu nekk ñu teel a xam ni fi Yàlla rek a fi ne, fi kenn nekku fi, kenn doonu fi dara, lépp éphémère, Yàlla rek a fi nekkoon. Lépp looy def, xool ci Yàlla, jaamu ci suñu Borom, bul ci wër kenn. Donc ñun ci loolu la ñuy taxawee, maanaam au nom de la vérité, toute la vérité. Donc di ko defal suñu population, li ñu def di ko defal suñuy peuple. Yàgg naa ko wax nag ci xam-xam, ma ne ñun Sénégal amaguñ peuple, population la ñu am. Population mooy nombre bi nit yi bari nii dajaloo rek, ñu ne population. Peuple nag boobu ci ay loi ak ay règlement moo koy rédiger. Peuple dañ leen di yar, peuple dañuy àndandoo, bokk vision, bokk bëgg-bëgg pour seen nation. Peuple moo indi patriotisme. Waaw, peuple mooy indi patriotisme, mais population populisme lay indi. Population populisme, peuple patriotisme. Sénégal nag yabaate rek moo tax ngay xool peuple bi, population bi, ne leen yéen peuple ngeen. Sénégal amaguñ peuple, population lañ am. Moo tax populisme moo leen di demale. Ñoom ay nit la ñuy jaamu, ay nit la ñuy jël jox leen seen bakkan, ay nit, ci nit lañ nekk ñoom, ci nit, ci personne, nekkuñu ci idéologie. Léegi nag bu dee peuple la, ñoom idéologiquement la ñuy demee. Ñoom ci peuple idéologie lay demee, te peuple boobu mooy indi patriotisme, parce que patriotisme idéologie la, du populisme. Et malheureusement, c'est ce qui se passe au Sénégal. Moo tax kenn juddoo gu fa gis fa développement. Depuis que Sénégal 1960 ba tubaab bi bàyyi ñu ba léegi, li fa gën a baax tubaab yee ko fa bàyyi, li fa gën a dëgër, gën fa baax, gën fa résistant, tubaab yee ko fa bàyyi. Bu weesoo loolu, amul lu ñu xam ni ñu fi jaar def nañ ko fa, bàyyi ko fa mu dëgër. Lu fa gën a néew, boo demee biir Dakar sax, biir Dakar la fa nekk yépp tubaab yee ko fa bàyyi. Lu fa gën a dëgër tubaab yee ko fa bàyyi. Boo demee Saint-Louis, lu fa gën a dëgër tubaab yee ko fa bàyyi. Boo demee Rufisque, lu fa gën a dëgër tubaab yee ko fa bàyyi. Ba Gorée boo fa demee, lu fa gën a dëgër tubaab yee ko fa bàyyi. Donc ba loolu la tubaab bi bàyyi lee ñu, bàyyi ñu fi langue, bàyyi ñu fi langue, bàyyil ñu fi monnaie. Ñu dem ba jàpp ni sax ki dàq wax français moo ëpp xam-xam. Ñu dem ba jàpp ni ki nga xam ni moo gën a gëm tubaab bi moo gën a émancipé. Sénégal dañuy concours langue jàmbur, langue de l'aliénation culturelle, langue boo xam ni ñooñu dañoo fekk suñuy maam nekk ay autochtone, yor seen langue, yor seen culture, yor seen lépp. Tubaab bi ñëw jaxasoog ñoom, dindi rocc ci culture bi ci ñoom, am ci lu ñu def ci ñoom. Ñu gëm ni kii tubaab tubaab lu ci koñ bi moo gën a émancipé, kuy tubaab tubaab lu ci koñ bi moo gën a nekk au diapason que ki nga xam ni dafa topp culture am. Kii làkk français mooy borom xam-xam bi Sénégal. Langue rek, yow mën a langue bi rek, kuy làkk français mooy borom xam-xam bi. Ñoom noonu la ñuy wax. Waaw, ba ci lycée yu tubaab bi tabax ba léegi moo fa ne, moo fa gën a baax ci lycée yi, parce que xamul tax ils trichent pas. Ñun ma ne la tubaab bi ñoom peuple la ñu am.
Moo tax mu indi patriotisme, li nga leen jox lañ lay delloo, duñ sàcc. Ñun population lañ am, koo ci jox mu xool lu mu ci lekk. Koo ci jox population la, ku nekk sa bopp moo la yitteel, keneen yitteelu la. Nan nga mën a def pour rocc lii ci loxo ñii, yóbbul ko sa njaboot? Ku ci nekk boo ko dajeek moom ci biir réew mi muy dox, danaa man sama njaboot laay wut lu mu lekk, sama njaboot laay wut. Loolu mooy population. Ma ne moo tax ma tàmbale ko ne la population, populisme, peuple, patriotisme. Nga jël financement jox ko tubaab bi, tubaab bi defar ko ba mu dëgër këcc. Loolu ba léegi, même lycée yu ñu defar, même building yi ñu defar, ba léegi tubaab bi moo fa des, parce que li ñu leen jox 10 dërëm lañ ciy def, 10 dërëm. Sénégalais boo ko joxee 10 dërëm, mu def ci 5 dërëm, sàcc 5 dërëm yi. C'est dans sa nature, dans son ADN. Bu mu la nax de, bu la benn Sénégalais nax naa la wéy man jo xoolal, bu koy jekku di ko yóbbu, bu koy jekku di ko yóbbu, xanaa mu bañ ko jekku, mais mi ngi wër nu mu ko jekkoo yóbbu ko. Ba tey ñi ñuy gérer sax ci administration bi di wax ak benn peuple boo xam ni quasiment ñu ci bëri jànguñu, ñoom bu ñuy wax ak ñun pour nax ñu, français la ñuy làkk. Français la ñuy làkk pour mun ñu nax, pour mun ñu foowee, utiliser ay mots yu gën a diis ci dictionnaire bi, dem ubbi dictionnaire bi, tibb lu yokk ci, jaxase, réeral xel yi. Bëgguñu leeralal sax nit yi lu leer nañu pour ñu comprendre le message, mais dañ leen di jéem a bluffer ci message bi. Loolu yëpp lu muy waral mooy populisme moo ko waral, populisme. Parce que nit yi ja topp ñu nit ndax idéologie, dañuy topp nit ki ci jëmmam moom, ci jëmmam lañ koy toppee malheureusement. Te saa yoo toogee di xool Sénégal nii, bu dee yow am nga benn xolu yërmande ci Sénégal, saa yoo yeewoo xool situation bi, dugg ci réseau bii, jooy ngay gën a mën a def ko am fierté doon sénégalais. Bu dee yow xam nga sa bopp, saa yoo duggee ci réseau bi nga xool nit yi nu ñuy ñàkkee xalaat, nu ñuy ñàkk, nu ñuy refuser le développement intellectuel rek. Boo ko xoolee réseau bii rek, saa yoo yeewoo di xaar progression wu Sénégal, da ngay gis ni gàcce ngay gën a am que fierté. Parce que dañu mel ni dañuy concours: maa la dàq wax waxi dof, maa la dàq divaguer, maa la dàq waxi waxi melentaan, waxu sànqaleñ. Dañ koy concours ñoom. Réseau yi boo fi duggee rus. Moom laa wax léegi, la population est un agrégat d'individus sans lien, tandis qu'un peuple, c'est une nation. Moom laa développé léegi, dont un vouloir bien vouloir en commun. Ma ne leen Sénégal population lañ am, amuñu peuple. Te les population, populisme lañ leen di amee. Day mel ni benn gàngooru xar ak ay bëy ak ay nag ak ay mala, ñooñu populisme lañ leen di gañee. Moo tax bu ñu toppee, dañu topp nit ki la ñuy topp. Boo leen laajee idéologie bi, seen yoon newu ci. Léegi peuple nag idéologie la ñuy topp, idéologie moo leen yóbbu ci li nga xam ni moom mooy patriotisme. Moo tax nga gis ab nasaraan lekk dara, téye xollit bi, wër a wër a wër ba gis ne ko karaj, ubbi, sotti ko fa. Te police newu fa, kenn wëru ko, caméra xoolu ko, mu téye lu mu lekk, xotti xollit boobu noonu ba gis poubelle def ko ci. Malheureusement, c'est la triste réalité lu nekk Afrique, lu nekk Sénégal, parce que ñun souvent Sénégal la ñuy wax. May yeewu ci tey gis un discours que je trouve génial, extraordinaire de Ousmane Sonko. Ma ubbi réseaux sociaux yi, gis ñi ñu koy xool nu ñu ko diaboliser ak nu ñu ko tilimalee quoi. Non, j'ai honte. Saa yu ma duggee ci réseau bi am gàcce, du ma am fierté doon sénégalais. Wallahi billahi wa taala. Moo tax fu ñu dajaloo rek damay daw, du ma fa ne. Je préfère dem ci forumu nasaraan yi, dañuy dem jël benn philosophie, benn idée, benn philosophe teg ko. Nga dugg ci forum bi, nga xool commentaire yi, doo fa dégg saaga ndey, doo fa dégg yaa ñaaw, doo fa dégg merde, doo fa dégg waxi dof. Ñuy concours xam-xam. Moo tax dama fay jëli note, di jëli note, di jëli note ba nga xam ni soxlatuma sax lire livre, parce que c'est extraordinaire, ça fait plaisir. Moo en fait, ça fait plaisir nga dugg ci forumu nasaraan, ça fait plaisir gars yi ñuy jël benn citation benn philosophe wala benn citation benn borom xam-xam, mais boo gisee gars yi nu ñu koy tojee, c'est extraordinaire mon gars, moo c'est génial, ça fait plaisir, sa xol day sedd.
Da ngay xam ni bon, da nga am nattu ñu wàcce la foo xam ne vraiment waxi dof foofu gën a lañ fay valoriser que waxi nit. Mais mun ngaa rëccal sa bopp nag ci gàngooru dof yooyu, nga rocc sa bopp dem foo nga xam ne xam nga ni fii joxuñu la fi ngooñ, joxuñu la fi ripaas, mais lu ñu lay jox maanaam ay ndawal la ak ay yu baax yu nutritif nga koy dundee, parce que cerveau dafa war a dund. Léegi Ousmane Sonko ñëw taxaw, benn forum am, ñëpp taxaw fii Sénégal, mu ne suñu njiit yi, njiitu Afrique yi, dañoo manqué lu ñuy naan volonté politique. Mais loolu man ba ma koy wax yàgg na, mi ngi sama live yi, que ñun suñu njiit yi Afrique dañoo manqué volonté politique. Ne leen mais la monnaie de la servitude lañ koy wone, la monnaie de la servitude. Dañ ne ñaar yii, dëkk bu mu ëpp doole, dëkk boobu du ñu émancipé, du ñu développé wu. Ñu ne leen lan la? Mu ne la langue étrangère, langue jàmbur ak monnaie jàmbur. Amul dëkk boo xam ni langue jàmbur ak monnaie jàmbur moo fa mëne ñu développé wu. Et je vous laisse penser, deviner ban dëkk ngeen xam ci àdduna bu développé wu boo xam ne langue jàmbur la ñuy utiliser ak monnaie jàmbur. Fu mu am ci àdduna? Xanaa ay Sénégalais yu musul bouger, ñoo xam ni sareetu mbaam lañ xam, sareetu fas, mu xamuñu avion, dugguñu ci àdduna, doxuñu, gëstuwuñu. Ñooñu mun nañ taxaw foofu yaakaar ni buñ leen di wax ay souveraineté ci monnaie jàmbur mun nga fa dem, mun nga fa am souveraineté, ci langue jàmbur mun nga fa am souveraineté, parce que ils rêvent debout te Yàlla mayu leen chance su traverser le monde. Wax leen ma, jox leen ma exemple ban dëkk ci àdduna moo yor, moo privilégié monnaie jàmbur ak langue jàmbur ba pare am souveraineté développement. Fu mu am? Fan la am? Peuple boobu indépendant wul. Peuple buy utiliser monnaie jàmbur ak langue jàmbur indépendant wul, parce que c'est des moyens de servitude, pas de souveraineté. Da ngay dépendre ci kooku. Mu am opportunité war a taxaw, président taxaw, suñu président taxaw, moom du président, beneen président taxaw, mun leen mais da ngeen manqué. Ñun Afrique, suñu dirigeant yi dañoo manqué volonté politique. Mais ñun waroon nañ mun a booloo, ñun ñi booloo ñun nu mu gën a gaawee ak force, créer suñu monnaie afro. Ñun bu ñuy réclamer ay afro wala éco, mais lii amu ko fi woon. Je me rappelle ay ñoom Mamadou Sam, ñun ñoo doon yore tableau yi di dem place de l'Obélisque di ko fa teg, di bind éco devant les ay boy Bentaleb yi, devant ay les boy Hannibal. Hannibal sax yoroon doo ko doon yore nii en bas le franc CFA. Ñaatoon lañ ko xeex di proposer ay éco, di proposer afro. Ñun ñoo leen di ko doon proposer, les présidents là. Mais mu taxaw ne leen kon yéen volonté politique boobu da ngeen ko manqué, yéen les dirigeants africains. Et c'est pas un président, lui. Daf ko war a wax ñi fa nekk opportunité boobu. Mu ne leen Afrique de l'Ouest ay Afrique de l'Est, mais ñoo defe ñoo dese CFA, ñoo dese monnaie jàmbur bi, monnaie de la servitude, ba pare bëgg a développer. Loolu nan la mën a nekke? Mais un discours très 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 pertinent, un discours très responsable, sincèrement. Ay ñoom Kémi Séba, ñun ñëpp ñoo fi newoon di xeex loolu. Mu message boobu joxu ko, mu ne leen boo leen ko deful, population bi danañ ko def, parce que population bi bu mu koy def moom ñoom existé wuñu. Man bu may dem ci ay marche di xeex en bas le franc CFA, tubaab bi dàqe ma di ma, mi ngi ci journaux yi gën a kawe ci àdduna bi, sama photo boobu may daw di def nii, ñi ci bind en bas le franc CFA, mi ngi ci ay journaux mondial, mi ngi woon ci ay affiche mo partout. Kémi Séba moom la yoroon. Ñun bu ñu amee courage boobu noonu di ak volonté bu politique boobu noonu ak volonté sociale boobu di ko xeex, mais ñii existé wuñu. Sonko moo doon ñëw ci suñuy conférence yi boobu, boo kenn xamu ko, mais doon na ñëw, ñu koy jox parole. Discours boobu yàgg nañ ko tenir ak les Kémi Séba boobu, ay Nathalie Yamb existé wul ci àdduna, ay ñoom Guy Marius ñoo fi nekkoon, ñoom Hannibal, et cetera, et cetera, ak yenn booy étudiants yi. Mais kooku ñëw taxaw, profiter ci occasion bi, wax ak les dirigeants africains, ne leen c'est le moment ou jamais, am leen volonté, jël leen seen destin en main. Yéenay diriger monde bi, yéen a fi nekk, yéen a fi ne, jël leen seen destin en main.
Libérez vos nations. Boo leen ko deful, seen nation ci boppam dinañ libérer seen bopp. Et il a raison. Bu ko ñoom Diomaye deful, mais gars yi ñu ngi koy def. Mali mi ngi xool nu mu def ba sànni fële franc CFA bi, ñi ngi defar seeni xaalis. Burkina mi ngi sànni fële franc CFA, mi ngi defar seen xaalis. Niger ñi ngi taxaw, ñi ngi dajaloo ñoom, ñooñu am nañ volonté politique. Niger, Mali, Burkina, mais am nañ volonté politique. Bërki démb lañ fi dem génn si CEDEAO, ñi ngi créer seen yëfu bopp, ñi ngi rayante di xool nuñ ci génne. Waaw, Afrique toll foo xam ne ñun ñii dañu war a nekk fii rek dépendant quoi, di xaar toujours la main de l'Occident, de l'impérialiste pour survivre. Sonko tenir ce discours là qui est un discours phénoménal que je trouve extraordinaire, que lu mu leen wax mooy dëgg. Soit ngeen jël seen responsabilité, am benn volonté politique. Boo leen ko deful, cette jeunesse là bi may xool, bu ñoom Mollah Morgun di éveiller, cette jeunesse là bi nga xam ni boroom xam-xam ñoom Kémi Séba ngi leen di éveiller, mais tôt ou tard ils vont se réveiller et ils vont prendre leur destin en main. Loolu la Mali def, loolu la Burkina def, ils ont pris leur destin en main. Loolu la yeneen dëkk yu bëri def. Mais pourquoi ñu léegi nag après loolu ces politiciens là bu ko utiliser naan oui, Sonko il manque de respect à Diomaye? Qu'est-ce que c'est ça? Mais est-ce que ñi bëgg nañ émanciper? Est-ce que ñi xam nañ lan mooy bëgg rocceeku ci buumu nasaraan bi la noonu? Est-ce que lii normal na? Dëkk yi développé yëpp dañu am seen banque nationale. États-Unis am na seen banque nationale, Canada am na banque nationale, France am nañ seen banque nationale. Ban mooy banque nationale du Sénégal? Dañoo amul monnaie, seen monnaie bopp, amuñu banque nationale. Parce que banque nationale, monnaie nationale moo koy joxe. Loolu mooy indi développement. Mais des ennemis de l'Afrique, des ennemis yoo xam ne dañoo bañ sax seen bopp, ñoo bëgg a gis ni discours boobu dafa grave parce que Sonko, mais dama ne Sonko a bien fait, il mérite des applaudissements, des félicitations. J'aime, j'adore, je le félicite. Engagement boobu mu am, ñu ko fi doon def yépp laa wax, dañ leen a rey. C'est le même discours bu mu doon def la Thomas Sankara doon def, ñu rey ko. Moom la Lumumba doon def, moom la Kenyatta doon def. Bépp bañkat, leader panafricain, moom la def, ñu rey ko. Kon ba 21e siècle muy tenir ce discours là, kooku tàppet du ko def. Lu ñu naan tàppet, tàppet du ko def, tàppet du ko wax. Ki topp ci taatu nasaraan bi du ko wax. L'Afrique doit être fière de ce discours là. Et il a interpellé les présidents, parce que Sonko n'est pas un président. Autorité locale la. Autorité locale d'un micro-état. Mooy état bu rëyul. Donc kooku noonu, autorité locale boobu noonu, mu gis président bu taxaw, président Guinée Bissau taxaw, président am taxaw, Afrique yëpp taxaw di ko déglu, mais mu soulever ce genre de discours là, mais loolu tàpp du ko def. Il mérite des applaudissements. Et ils peuvent pas ces petits blancs là, ces petits africains masque blanc là, di ko jéem a diaboliser ci loolu noonu. Nañ dem xooli feneen. Ñun amatuñ complexe boobu noonu. Ñun duñu ay aliéné culturel, duñu ay aliéné mental. Mënuñu ko tilimal, yàq ko ci loolu noonu. Dama ne Sonko, qu'il soit fier, il a tenu un discours historique phénoménal. Bu ma ko dégloo, j'avais des chairs de poule. Bu ma ko dégloo, bu ma ko gisee, bu ma ko dégloo, j'avais des chairs de poule. Dama ne kii mi ngi may waxal. Parce que l'Afrique un jour va se soulever comme le Mali, comme le Burkina, comme le Niger. Ni ñu def noonu, ñun ñu def ko, jëlee leen fii. C'est des bunti, des bunti aux peaux noires, masque blanc, des complexés. Léegi nag liggéey boobu foog mu metti, moom la ñoom gars yi di def ci li ñuy wax naan dette bi. Ñu ne Sonko ak Diomaye dañoo waroon fen tubaab yi.
Déglu leen de, complexe qu'ils sont, complexe qu'ils sont. Ñu ne Sonko ak Diomaye dañoo waroon fen tubaab yi, ne leen fii amul benn dette boo xam ne ñun gisuñu ko woon ci calcul yi, dette boo xam ne dañoo xëy rek ñu wax ñu ko. Et c'est exactement ça, c'est exactement ça. Et c'est la triste réalité. Ñu ne Sonko, ñoom ñu complexe qu'ils sont, des aliénés culturels, ñu ne Sonko fenal tubaab bi, ne ko fii amul benn dette cachée, benn dette bu ñu làqoon fii. Après lañ ko découvrir. Il a fallu ñu woo ki nga xam ni sax moom moo ne woon ministre du budget, du finance, Moustapha Ba, pour ñu ñëw mu wax leen ay affaire, jox leen ay données. Ñu rey ko, empoisonné ko, empoisonné ko, mu dee. Ñu retourné balaa ñoo ñëw naan dañuy récupérer bagage yi. Dama ne Sonko moo dajji magasin bi, récupérer tout. C'est ak moom, c'est moi qui l'a dit. Te nu ma ko yàgg a waxee, sama information ak benn gone du ko foowe, doo gis benn gone bu koy foowe. C'est des informations étatiques yoo xam ne day tegu ci xam-xam goo xam ni xale du ko foowe mukk, xale du ko teg. Ils l'ont lâchement tué, lâchement, très très lâchement tué. Moom Moustapha Ba, dañ ko empoisonné, ils l'ont tué, dañoo disparaître moom ci benn instant. Bu mu fiy jóge dara dalu ko. Il avait même annoncé à travers message comme quoi que il va revenir au Sénégal ci fin de semaine bi. Son message là: maa ngi préparé, damay retourner fin de semaine. Fin de semaine boobu la disparaître biir France. Du portable am, doo ko woo jot ko, doo ko message jot ko, mu disparaître complètement. Kenn xamul fu mu ne, hôtel bu mu nekk. Jabaram ci boppam woo ko, woo ko ba sonn, jotu ko. Jabaram moo mujjee jóg, te moom moment boobu dafa waroon ñëw fin de semaine bi, parce que doomu jiitlem dañ ko waroon takk, doomu jiitlem la ñu waroon takk. Il avait annoncé que dina ñëw, boobu dara dal. Il avait juste annoncé que dina ñëw pour mun a fekkee mariage doomu jiitlem, annoncé ko ay nitam. Ci semaine boobu lañ ko kidnappé, yanu ko yóbbu, kenn xamul fu mu ne. Bu mu génnee ñëwaatul ci hôtel boobu. Ba bi jabaram di ñëwaat, di ñu koy woo, famille bi yëpp di ko woo, kenn mënu ko jot. Ku ko message, benn flèche lay def, kenn comprendre. Jabaram moo déplacé wu fii le 8 octobre, jël avion dem di ko wër, dem ba ci hôtel bu mu nekkoon, ñu fekk fa ay bagages am, ay yéreem partout, lépp. Ñu laajte, ñu ne kii bu mu fi jógee ba léegi ñëwaatul, benn téléphone am doxul. Kan moo xam fuñ ko yóbbu, lan lañ ko fa def? Moustapha Ba, ku ko xam xam ni kenn musu ko gis ak ay karawu bopp, kenn musu ko gis ak ay sikkim. Bu ànd ak boppam ak sagom, foo ko fekk da doon watu. Yéen ñëpp gis ngeen Moustapha Ba, dem leen indi ay photo. Foo ko fekk da doon watu, ndel la doon def. Fu mu apparaître, ndel ak sikkim bi da koy wat rek. Foo ko fekk mi ngi rasoir, mi ngi tondeuse. Ko xam Moustapha Ba, bu muy dee karaw gi daa fees del, bu muy dee sikkim bi daa fees del. Fu mu nekkoon? Kan moo ko kidnappé? Lan moo tax? Parce que Sonko génn na ne wax Moustapha Ba woo nañ ko, ñëw na hôtel ba, on a discuté, wax nañ ko ci dette bi, am na lum ñu won, am na lum ñu jox. Ben ils l'ont fait disparaître. Ci lañ ko yóbbee foo xam ni kenn xamul fan la. Xaw ma dañ ko injecté des poison, xaw ma lañ ko fa def. Mais après bu mu génnee, bu mu jógee foofu noonu, xamatul fu mu dem. Il vadrouille dans les rues de Paris ba daanu, daanu dee, daanu, daanu dee, sedd guy. Jabaram dafa mujjee dem ci hôpitaux yi di ko wër, mënu ko gis ci hôpitaux yi parce que nekkul ci hôpitaux yi. Ñu yóbbu ko ci ay centres yoo xam ni ñi dee ñu for leen, ñu dee ñu for leen, te am xamu yorul woon carte d'identité, parce que loolu yëpp mi ngi woon ci hôtel ba. Du dara, benn këyit bi wane ni moom Moustapha Ba sax la tudd. Ci mbedd mi la dee lâchement. Loolu lépp enquête yi lu mu bind, ci mbedd mi la dee lâchement. Te loolu de doon déggoon, jotoon ngeen ko fi dégg. Fan lañ ko yóbboon?
Ñan ñoo ko dóor ay piqûre? Ñan ñoo ko empoisonné, bàyyi ko mu génn? Nañ wax lan moo tax dossier boobu kenn ñi mu ci wax. Mu génn, ñu ci mbedd mi lañ ko foree, ci la dee, ñu yóbbu ko ci centre yi nga xam ni nit yi dee la ñuy jël, ñu for ñu xam ne amuñu benn këyit, xamuñu ñan lañ, ñu jël teg leen foofu. Fa la jabar ji wër a wër a wër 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 ba gis ko. Fa la jabar ji wër ci centre yooyu noonu la jabar ji wër ba gis ko fa. Dem na hôpitaux yëpp, ñu ne ko kii nekku fi, parce que amul benn këyit, génnewul benn këyit. Ba jabar ji ñëwee fekk ko mu dee, mais dañ ko gis ak karaw yi fees dell karaw, bopp bi fees dell karaw, sikkim yi saxaat, sikkim yi saxaat. Du centre hospitalier yi, ci yeneen centre yi nga xam ne dañ fay yóbbu ñi ñuy for dañuy dee, ay clochard yeeg ñi nga xam amuñu mbokk, ñu dajale leen. Bu ñu dajale ba ñu bari, ñu yóbbu leen lakk leen, wala ñu yóbbu leen def leen benn gasal leen pax, ñoom ñëpp sotti leen fa. Foofu la ko jabar ji fekk ak karaw yeeg yëpp. Jabar ji woote mbokk yi ne leen: "Man de maa ngi nii, gis naa Moustapha mi ngi nii ba bu dee na bu yàgg." Boobu for nañ ko ci mbedd Paris, mooy Moustapha de sonn na lool, ñaanal leen ko. Xam naa mënuloon ñëw rek woo leen ne leen kii dee na. Wër naa ko ba sonn, mujj naa ko fekk si centre yi nga xam ne dañuy dajale ñi dee te amuñuy mbokk wala xamuñu leen wala yoruñu benn identification. Pour munu leen wax loolu direct, mu ne leen bon, fekk naa dafa feebar, ñaanal leen ko. Quelques minutes mu woo leen ne leen finalement dee na. Lan moo tax gars yi duñu foo ci loolu, duñ ci caaxaan? Ñemewuñ ko de, ñemewuñ ko de. Fii réew mi li fi xew dafa doy waar, dafa kéemtaane, mon Dieu. Léegi ñooñu xam loolu, ñoom Sonko yor information yi, xam loolu lépp, ñoo taxaw ne leen mais dette cachée dafa am. Ñun non, munu FMI dimbale wuñu parce que Sonko il a tenu un langage de vérité, parce que wax na li existé, nee na leen bon, malheureusement am dañoo fee fekk dette boo xam ni ñun xamuñu fan la dette bi jóge ak nan la dette bi ñëwee taxaw fii. Les ennemis de l'Afrique ñëw taxaw fi ne non, il fallait mentir au FMI. FMI ñoom ñooy Yàlla wala ñooy yeneen. Il fallait mentir au FMI quoi, fenal waa FMI, nga ne leen bon, amul dara, tout est bien, RAS nice, pour ñu jox la loo lekk. On préfère mourir debout que de vivre à genoux. Nous, les dignes fils et arrière-fils de Thomas Sankara, de Lumumba, de Kenyatta, de Serigne Touba, de Cheikh Anta, ñun on préfère mourir dans la vérité debout que de vivre croupi à genoux. Préféré wuñ loolu ñun suñu life, préféré wuñ ko, mon gars. Ñun nangoo croupir, coggu wàcc seen ñeenti tànk, ñu saxal leen, tubaab bi saxal leen ñun lekk, ñooñu nañu taxawee nële. L'Afrique a besoin de ses fils dignes, intègres, loyaux, qui préfèrent vivre dans la vérité ou bien mourir dans la vérité et la dignité humaine que de vivre à genoux dans la lâcheté et dans la traîtrise. Donc c'est un langage de vérité que Sonko ak Diomaye ont tenu devant ñi nga xam ne ñoom ñooy Banque mondiale ak FMI, whatever. Et après, est-ce que ça nous empêche de vivre? Ça nous empêchera pas de vivre. Ay Chine ak ay Japon, ay Corée dañoo xaar Banque mondiale wala FMI? Kon nafata FMI ak Banque mondiale dañoo munal seen bopp dara. Fi Yàlla fi ne, fii lu dul Yàlla nen la. Dëkk yu bëri ngi dund ci àdduna bi te xaaruñu FMI ak Banque mondiale. On préfère ce genre de discours de vérité, de dignité humaine, que de lâcheté pour faire plaisir ay benn oligarchie occidentale. Ban réew la FMI développé? Ban réew la FMI permettre mu développé? Fan la, fan fa lañ ko gisee? C'est bien possible de se développer sans FMI. Ñun loolu lañ gëm. Et c'est des discours que man dama koy valoriser, ce discours là de dire la vérité quoi qu'il en soit. Fii Yàlla rek a fi ne. Wax leen fii dafa am luñ fi nëbb, dette buñ fi effacé, xaalis buñ fi jël, kenn dugaluñ ko ci schéma bi, kenn gisu ko.
Il a fallu ñu def suñuy investigation bu sori, woo ñee pour ñu mun ñu wax ni waaw, c'est vrai, jël nañ fi, mais dugaluñ ko ci système bi, dañ ko réeral. Oui, c'est la vérité. Kan moo ko mën a dindi? Soo ko ñëw taxawaat, profiter de l'occasion, ay présidents yi taxaw, mu ne leen yéen da ngeen a manqué volonté politique. Mais da ngeen manqué volonté politique, ku leen ko wax dëgg la, ku leen ko waxul dëgg la, mais da ngeen, yéen les présidents africains, da ngeen manqué volonté politique. Xëy na moom bu doon moom mu toog en tant que président, mais dina jëm a jël ay sol dàllam, wër président yi, wax leen hey, kaay leen, kaay leen ñu am benn volonté politique, nañu moom suñu bopp. Souveraineté du mënuñu ko am ci l'argent de la servitude, la monnaie de la servitude. Souveraineté mënuñu ko am ci am complexe làkk suñuy langue, mënuñu ko am ci bafouer suñu culture, et cetera, et cetera. Par nous et pour nous mooy fubbu, par nous et pour nous. Et c'est un discours digne d'un dirigeant boo xam ne tey jii manqué na léegi ci réew mi. Am ñu koy metti ak ñu koy bañ, mais ko nafata, mais qu'il aille se faire voir ailleurs. Mais c'est la triste réalité. Ñoom ñuy gis ne ay Sonko dafa manqué respect Diomaye. Kii Sonko parle pour l'Afrique. Il parle pas parce que Diomaye est le président. Il parle pour l'Afrique, il parle pour les jeunes panafricains, les jeunes africains yi nga xam ne dañoo bëgg libre, autonome, dund ci seen dignité. Mais c'est la vérité. Kan moo ci mën a dindi loolu? Et on les applaudit, on les félicite. Continuez comme ça dans la vérité. Même bu ñu leen di rey, wax leen dëgg bi, dox dem seen yoon, la tête haute. Mais Sénégalais dañoo tàmm lépp lu ñu def dañ ko war a dugal ci politique, politiser ko, def ko. Léegi tout le monde, ñoom ñëpp dañuy reyante ndax politique. Sénégal léegi humainement existé tul. Ku yeewu yaa ngi fenal sa morom, ku yeewu yaa ngi sosal sa morom, ku yeewu yaa ngi xool noo yàqee sa morom. Humainement Sénégal n'existe plus. Politique bi dugg na ci xol yi, dugg na ci xol yi ba nit nekkatul nit. Ñoom ñëpp réduire nañ leen à l'état sauvage. Ñi doon nangoo doon ay serpent, ñi nangoo doon ay venimeux, ñi nangoo doon ay chien enragé, ñi nangoo doon ay lâche, je sais pas, caméléon. Mais politique yàq na Sénégal, gars yi. Ngor jeex jeex desatu fa. Politique yàq na Sénégal. Képp kuy wax day wax politiquement. Képp yaa ngi yéene sa nit ku nga jàppee ennemi pour ñu mu sànku. Kii am benn problème, nga gis quatre waaye na ko procureur woo, na ko nokk ci kaso bi, na ko jàpp, dafa saaga fulaadu yi, dafa saaga, c'est des menteurs, dafa saaga fulaadu yi, nañ ko nangam nangam. Mais qu'est-ce que vous gagnez pour ñu jàpp kenn parce que wax na lu muy wax, nee na dafa am benn accident de langue et de langage, ñëw jégalu, yéen ngeen dañ ko war a jàpp quoi, yóbbu ko vindicte populaire, rey ko, tëj ko ci kaso yi, toroxal ko pourquoi? Mais pourquoi? Mais ku def erreur ba ñëw racheté wu, baalu, jégalu, mais sa waay, mais yow da yow politique moo tax wala yow Yàlla si boppam nee na ku la jéggalu jéggal ko. Yàlla ci boppam sax dañ koy tooñ di jéggalu mu ñuy jéggal. Mais nit ki tooñ ñëw taxawaat jéggalu, nga ne déedéet, jéggal boobu lépp nañ ko dugal ci kaso parce que yow bàyyi nga humainement, léegi yow politiquement nga ko toppee. Parce que peut-être elle défend benn parti politique, il faut nañ ko toroxal kut ko kut. Jéggalum bi amul sens. Man faalewuma Yàlla, man politique nga satisfaire ma politiquement, bul ma satisfaire ci Yàlla, parce que baalu bi nga ma baalu, da nga ma baalu te Yàlla tax. Man Yàlla intéressé wu ma, man politique moo ma intéressé. Nañ la toroxal pour ma mun a kontaan ni yow fee nga bokk. Mais Sénégal humainement nit yi amatuñu, ah. Les gens ne réfléchissent même plus en tant que ay être humain, ay produits suñu borom. Parce que nit bu defee benn dérive communicationnelle, après taxaw excusé wu, mais bu dee ñooñu dañuy woote ni jullit lañ wala dañuy woote ni te am nañ diine, mais foofu wax ci jeex na. Bu dee Yàlla lañ ci xool, mais ñu ko lañ fa def Yàlla ne yàqu bu naqari, lijjantiwuñ ko di ko topp parce que politique. Moo tax man leen politique bi réduire na doomu aadama yi à l'état animal. La situation est catastrophique, ah. Situation bi Sénégal di traversé nii, mais sawaay yi politique bi yàq na ko. Sénégal politique ko ko yàq.
Parce que waa APR daanu nañ xalangu, population bi jëlee leen fi, ñu ne lànk duñ fi jóge. Yàqule nañ, xaaruñu tilimal. Nu ñu mën a tilimalee baax na. Yàqule nañ daal, xaaruñu toog fii. Lu gaa yi def rek ñu yàq, lu gaa yi def ñu tilimal, lu kii ñu récupération politique, jéem ko jaxase, jéem ko et cetera, et cetera. Mais c'est extraordinaire. Man, je vous dis quelque chose et je l'ai toujours dit. Te loolu Sonko Diomaye jegewuñu fi woon. Man leen benn nguur du fi toog daanu ñëwaat. Loolu esprit boobu noonu, sénégalais tollu guñ ci niveau de démocratie, d'intellectualisme. Loolu bu ma koy wax, sénégalais yëpp a ngi may déglu. Dama ne lii bu ma koy wax, man société sénégalaise bi nu ma ko xamee, raar na nga gis doomu aadama bu ko xam. L'homo sénégalensis socialement, bu dee xam nga ko. Nee naa leen benn doomu aadama, nguur du fi falu daanu ñëwaat. Ku fi falu da ngay regretter sax li nga fa toogoon. Boo demee laaj Senghor, dafa mujjee xàddi jox ko Abdou Diouf. Abdou Diouf dafa def bu mu fiy jógee, boo ko indi woon ak ay milliards rek ko kaay toog fi, day bañ, day xàddi dem yoonam. Abdoulaye Wade dafa mujjee, buñ ko fi jëlee ba mu dem toog, dafa xaddi mën daf pare na ci politique. Mu ne leen Macky Sall mii ak des centaines de milliards du mënu leen ko indiwaat ci, c'est fini. Bëggatu ci dara. Boo ko demoon dàqe ko di ko indi sax, bëggatu ci dara. Xal bëgg na leneen lu dul toogaat fi Sénégal di leen jiite. Nit du jiite Sénégal bàyyi ko, bëggaat amaat envie ñëwaat jiite Sénégalais yi. Ba rétrospection, boo demee ba toog ba xool ñi nga jiite woon, buñ la doon fay àdduna ak àllaaxira ak li ci biir ak àjjana, doo ñëwaat. Ku fi daanu pare nga, ku fi daanu pare nga laa la wax. Yóbbaaleel say nit. Sinon fii la ñu nekk di siisu, di mer rek, di mer, di siisu rek. Mais du ku fi daanu laa la wax fii. Population bii, ku fi daanu doo fi ñëwaat. Te loolu bu ma koy wax du tey. Parce que nu ma xamee l'homo sénégalensis la, nu ma xamee sénégalais bi sociologiquement, dama teg sénégalais bi, jàng ko ci lépp. Moo tax man ku ne mën na ma jaaxal, sauf sénégalais, sauf sénégalais. Bu ñu dajalee woon contre vents et marées, mat millier di ñëw, du ma teye. Saa yu ma bëggee wax, loolu laay wax. Xaw ma ku may jaaxal, mais du xeet bu jógee ci sénégalais. Ku ci sa deret laal sénégalais, bu noo ma jaaxal. Ndax dama lay jàng, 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 jàng ba xam sa bougement. Loo def, boo indee ñetti wax, ma wax la biñ la wax, bi nga wax, buñ la wax ak bi nga for. Ndax nu ma leen xamee. Ma ne leen xeet ku ñuy wooyee dictateur lañu soxla ñoom. Moo tax xoolal résultat yi commencé am depuis que la nuit des temps, Sénégal ba Sénégal. Maître Bamba Cissé ko indi. Moo tax ma kontaan ci moom. Nee na leen tey rek gouverneur bi lancé na, nee na merde bi ngeen nekk fii da ngeen koy arrêté. Fatt ay koñ, teg seeni bâche, di feetu, di bégee, di happy ba 5 heures du matin, 6 heures du matin ngeen dem tëddi, di battre xaalis, di caaxaan, fatt ay koñ, fatt ay mbedd, fatt ay tali, teg fa lu leen neex. Mais loolu dafa exister ba Sénégal foog ni c'est normal. Mus ngeen ko gis Amérique? Mus ngeen seetaan film gis ñu arrêté ay tali di ko di fa def ay musique ak fecc ak a battre xaalis? Mais ça se passe comme caaxaan Sénégal. Sénégal bëgguñu ko sérieux. Tant que ñu ngi lay bañ, jàppal ni yaa ngi wax dëgg, yaa ngi laal fu metti, yaa ngi leen di saañ sabañ. Tant que yaa ngi leen di sabañ di ko saañ, duñ la bëgg. Ñoom ku leen neex mooy ku am fu mu féete, di coqataan, di leen coqataan ci poqataan, ñu kontaan di reetaan. Waaw, naafeq la ñu wër, naafeq. Ku ñu bëgg jàppal ne yaa ngi ci xolaatal sa bopp. Fatt koñ yi, teg seeni baas, fatt tali yi, ci digg tali ba samp fa oto yi di wiiri, ñii kenn mënul dem, ñii baatare, góor jigéen ñi di taxawaalu, ñii ñi fe dal xew bi xew, ñuy baatarante xaalis, di jaayante di par. Mais c'est du jamais vu ça fu mu am. Donc je félicite encore une fois maître Bamba Cissé bi, troisième fois mooy def laa di la féliciter. Dama gis sama bopp ci yow, barke alxuraan. Bu Yàlla defoon tey jii ma am lu may représenter Sénégal laa la wax, benn Sénégalais du ma bëgg. Nu gën a tàng maître Bamba Cissé laa doon. Du ma awma état d'âme ci man en face de awma état d'âme.
Il s'agit de me battre pour eux, je le fais, mais bu tollee ci reyante ak ñoom dama koy def ba mu saf sap, parce que caaxaan, naxasaale, fenante, ñoom ci loolu la ñuy dund. Fenkat moo leen gënal, soskat moo leen gënal, naafeq moo leen gënal, ku dul wax dëgg di xool di leen raay mbele moo leen gënal. Loolu la ñuy wër. Mais nous, on n'a pas décidé ci suñu live pour faire plaisir à des gens yoo xam ni par accident lañ dajeek ñoom ci live bi, par accident taal live, ñoom ñu dugg si, ñu gis leen nii, jàkkaarloo ak ñoom, xam nañ dañuy exister, ñu war a mun a dépendre ci suñuy sentiment par rapport ak ñoom, lu leen neex wala lu leen naqari. C'est plaire à du n'importe quoi. C'est vraiment nit kuy wër ñoo xam ne par accident nga dajanteeg ñoom, par respect ñoom ñu war a xool ne la di la wax loolu li nga war a wax, di la def loolu li nga war a def, di xool seen plaisir ñoom, lu leen intéressé ñoom rek nga xool ko. Man Yàlla wàccewu ma fi vraiment pour may xool lu neex nit, déedéet, parce que nit kooku mun naa juum. Man dama am la vérité d'Allah lay topp, subhanahu wa taala. Moo tax benn politicien amuma ci côté, sincèrement. Quand tu vois Barthélémy Dias, il y a des rappeurs qu'il a récupéré, des gens qu'il a récupéré autour de lui. Quand tu vois Pastef, il y a des rappeurs qu'il a récupéré, nekk autour de lui. Quand tu vois politicien boo gis, moo laa fait partie koo xam ni kenn mënu ko jël teg ko ci wetam. Day xeex injustice, di xeex lu dul dëgg, mais kenn arrivé wul jël ko. Pouvoir bu fi jaar dina am ñu muy récupérer quelques rappeurs, ñu ñëw doon ay défenseurs am, toog nekkal ko. Abdoulaye Wade amoon na ko, Macky Sall amoon na ko, ñoom Barth ñu ngi koy wut, ñoom Sonko am nañ ko, et cetera, et cetera. Man fexe naa ba benn politicien moomaguma, téeguma ci loxoom. Ku laal day tàng jël nga bàyyi, parce que foo temee ba foog ni yow laa àndal, ma gis lu jaaduwul, ma ñëw taxaw duut la baaraam, samp la ko, sañ sabañ la ko, dem sama yoon. Après lan la ñuy wax? Ne non, kii bipolaire la de, kii moom jarul jox confiance de, parce que waaw moom waaw, mais maanaam daal mooy moom kii moom nit munu ko moom. Kii Yàlla moom boppam jox na ko Yàlla, nit munu ko moom. Kii Yàlla la topp ak dëggam, newul ci politicien bi, toppul politicien bee, xoolul faire plaisir à politicien bi wala politicien bee. Moom Yàlla la topp, moom dafa jox boppam Yàlla, joxu ko nit. Quand il s'agit xeexal dëgg, damay xeexal dëgg ba ma ci pare, pare naa ci, dem sama yoon. Par rapport ak li Pape Malick Ndour wax, dama gis ni dañ ko tooñ, tooñ yu bari, dañoo bafoué ay droit am. Ci li mu wax, bu dee dëgg la, dañoo bafoué ay droit am. Ci ni mu ko expliqué, ni mu ko naaree, dañoo bafoué ay droit am. Parce que nit mënoo koo jël, bàyyi ba mu yegsi, nga doog a ñëw taxaw foofu di ko wutal ay lay, naan ko noo xaaral tuuti, demal, am nga droit dem, ñëw fekkaat ko fi, indiwaat ko, noo ko may ma tuuti, am na chef buy woote. Mais c'est du jamais vu, 21e siècle. Ils ont bafoué ses droits les plus fondamentaux, dañ ko tooñ. Loolu du loi, loolu banditisme la. Li ñu def Pape Malick Ndour, banditisme la. Même les criminels dañu am droit, même les criminels laa wax, dañoo am droit, dañoo am seen, dañu àq ak yelleef. Respecté leen doomu aadama yi ci seen àq ak seen yelleef. Lu ñu moom ngeen delloo leen ko. Même bu ñu tooñee, am na lu ñu moom. Ñun dañu xeex pour rupture, xeexuñu pour ay continuité. Sale boulot. Ni koo xam ne bindaloo ko interdiction, mu ñëw ba foofu nga bugg fa créer benn interdiction, dajale ko, jël ko dugal, naan ko dugal ci grille bi. Non, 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 da ngay dugal ci grille bi, sànjaafu nit yi. Mais affaire banditisme mooy kañ lay jeex? Bu dee ñun dëkk la ñu woote, lan moo tax mënuñu def liste teg ko ci aéroport bi, aviser leen par message? Ah, yow am nga pour l'instant, loi bi wax, benn juge nee na dañu nekk ci ces dossiers, am nga interdiction de voyager pour l'instant.
Mais ñu dañ nekk, dañ mel ni ci jungle lañ nekk quoi, dañ mel ni ci jungle. Kenn xamul réew mi, est-ce que réellement ça va? Il faut nga dem ba aéroport pour ñu mun la fental benn ay lay, commencé dugg génn, def sale boulot. Kii allo, non, bu mu génn, non, teg ko foofu noonu, xaaral mu ñëw, non, na dem na kii. Mais boy, tu as honte même d'être un Sénégalais quoi. Am na xam bu da nga koy gis nga ne mais est-ce que ñun réellement, ñun fan la ñu Yàlla dencoon bu àdduna di avancer mentalement? Ñun fu ñu nekkoon? Suñu cerveau yi fu mu newoon? Kan moo accaparé woon suñu cerveau yi? Ban machination moo nekk suñu cerveau yi? Kan moo accaparé woon suñu cerveau yi bu nit di xalaat? Ñun fu ñu nekkoon? On était où? On était où? Ni ñu def Pape Malick Ndour, dañ koo tooñ ba ci kanamu Yàlla. Et c'est lâche, c'est indigne d'un état muy doxalee nu mel nii. Nit yi rey ñu seen bopp, xeexuñu pour lii, xeexuñu ci xeex bu salte bi, xeexuñu nit yi dee pour tey jii ñooñu bu ñu génnee ñu ne kii mal, même bu dee criminel la, du nii lañ ko war a traité. C'est lâche, c'est indigne, rafetul, lu ñaaw la, lu salte la, lu kenn rafetluwul la. Képp kuy gor doo rafetlu lii, parce que son noon, même nu mu mun a mel mel mel, sa waay dafa am foo xam ni ay droit am da nga ko koy jox quoi. Sénégal ci état boobu la ñu war, état de droit et de démocratie, de justice, d'équité. Seen taxawaay boobu ñu def noonu Pape Malick Ndour, lu ñaaw la. Accusation rek la yor, accusation. Tout le monde peut accuser tout le monde. Avec tout le respect que je dois à Pape Touré, Abdoulaye Touré, dafa accuser rek. Daf ne ñi ko jàppoon dégg na ni kii moo nangam, dégg na ni, dégg naa ni, dégg naa ni, dañ ma ne naan dégg naa dag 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 dag, dafa accuser. Donc loolu dégg naa ni, justice du doxee ci dégg naa ni. Justice mënul tëj nit ci kaso bi ndax kii ne man dégg naa ni ma romb fii kenn damay nangam tal sa ndey. Mu ne ah, Sonko moo tax mu saaga ma ndey. Jour boobu bu ma saagaa ndey ba ma xoolee dégg naa ni mu ne Sonko jar na ko nu Sonko. Mais léegi kooku bu ko saaga, bu ma saagaa ndey parce que Sonko jar, Sonko ma saaga ndey. Non, Sonko saagu ma ndey. Donc dégg naa ni mënoo cee jël ñett téye ko, tere ko dem, tere ko lépp, jël dugal ci kaso bi, toroxal ko, salfaañ àq ak yelleefam, jaay ko doole parce que daf ne da nga dégg naa ni. Dégg naa ni non, nit mënu ci def noonu. Réew droit la ñu wut et de démocratie, newuñu ci ay réew caaxaan. Réew vérité la ñu bëgg pour Yàlla mun a ñëw sauver ñu. Tant que réew mi mi nga am ay fen ak ay lay ak ay fenante ak ay naxante ak hypocrisie, ce pays là du émerger, du dem fenn. Rocci leen en gi nekk seen xol yi, ngeen jël dëgg def ko ci seen xol yi. Sinon doo leen mus a avancer. Da ngeen di tàkk di fay rek, doo leen dem fenn. Parce que Yàlla moo leen gën a jege seen buumu xol. Xam na li ngeen di wax ba xam hypocrisie ngeen koy waxee, soxorte ngeen koy waxee, wala dañ ko wax ndax dëggam boom moom kese tax kese Yàlla subhaanahu wa taala. Du ay parparloo. Pape Malick Ndour dañ ko tooñ ba ci kanamu Yàlla. Lu ñu def yëfu bandi la, du état de droit et de justice. Accusation, ku ne mun nga accuser, mais kan moo xaaroon Pape Malick Ndour dem foofu ñu jàpp ko? Kan moo xaaroon Pape Malick Ndour war a dem foofu ñu jàpp ko, dugal ko ci kaso bi quoi? Parce que quelqu'un parmi nous l'a accusé ne moom moo yónni ñële. Ñu bëri ñi ngeen di wax fii nervi, du ñu nervi. Xanaa yéen yoru leen dossier bi moo tax malheureusement le Sénégal, man Sénégal, man bu ma bëggee ree dëgg dëgg dëgg, Sénégal laay seetaan. Quand c'est sérieux, du ma xool Sénégal, mais quand il s'agit de ma bëgg a décompressé wu, Sénégal laay seetaan quoi. Parce que bërki démb rek gis naa loxo Azoura bi dam mu def nii, gars yi jël photo bi ne Azoura day tappale, photo bii nii loxo gauche bi la, fee loxo droite bi la. C'est-à-dire niveau boobu ma gis y a eu plus de 50 000 commentaires. C'est-à-dire mii mel ni ma nekk fii di naan loxo bi, am ñu ma naan non, loxo gauche bi ngay naan, loxo gauche bi. Du ñu jox jël temps xool image yi ne ah sa waay, image bi Day dem contre droite bi quoi. You know, bàyyi naan loxo gauche bi, non, bàyyi lekkee loxo gauche bi fekk bii nga yor. Ñu naan bàyyi lekkee loxo, parce que ñoom dañoo toog xool ni bii gauche bi la, ñu ne non, loxo gauche bi lay lekkee. Ñu jël ñaari photo yi teg ne waa ji day lay quoi, dafa plâtre loxo bi rek, mais day lay parce que fii loxo gauche bee damm, fee nee nañ loxo droite bee damm. J'ai tellement rigolé. Le niveau d'idiotie bu am sama réew. J'ai tellement rigolé que niveau dof gi am Sénégal, non, niveau bi nit mënu ko natt. C'est incroyable. Quand il s'agit vraiment, man bu ma amee envie reetaan dëgg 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 dëgg, ma ne xaaral ma dem zoo ba, zoo ba Sénégal laay ubbi rek di seetaan réseaux sociaux di xaqataa rek, ma ne maa ngi zoo, maa ngi ci àll bi. Ma jàpp ne bu ma ubbee rek maa ngi ci àll bi nag, nga gis golo bu tëb di tëb daanu fii kii, xam nga, njowaan ci garab gi daanu, xam nga, golo yi daw ñii, damay gis ni zoo la quoi. Maa ngi toog seetaan nii, ah, damay soo di ree rek, xaqataay, damay xaqataay rek. Man me font plaisir. Nawloo moom seen xalaat ñoom, parce que seen xalaat moom ku ko nawlooy tardé nga de, parce que ay xalaat bu arriéré la. Réew ñi ni ñuy xalaatee la seen réew yi mel. Réew bu tardé, ña fa nekk xalaatu tardé lañ ne, seen xalaat a tardé, ñoo tardé réew mi, parce que réew xalaat a koy développé. Kon réew mu tardé, xalaat ya dañoo tardé. Réew mu développé wu, xalaat ya dañoo développé wu, parce que xalaat mooy développé réew. Idée et idéologie. Réew mu amul idée, amul idéologie, réew ma day tardé, day dellu ginnaaw ne taat. Moo tax Sénégal 99% xalaat amu fa. Moo tax réew mi di dellu ginnaaw ne taat. Et c'est la triste réalité. Parce qu'ils refusent de réfléchir. Dañ koy tere foofu. Bul xalaat lañ la, bul xalaat. Waxal waxi dof, xoolal lu neex gars yi nga koy wax, et voilà, nga topp ci seen émotion, seen sentiment. Nice RAS. Ñi lànk bañ a lire, lànk bañ a gëstu, lànk bañ a déglu. Kuy déglu yaa ngi dégloo ci nopp di maye nopp boo xam ne nopp fan sa club bi la. Waxal li ma neex. Bul wax dëgg de, waxal li ma neex. Nga tourné fële gis benn, ça m'a fait tellement rire aussi. Benn asura bu génne loxo bi damm, ne waa ji dóor na ko, dóor, dóor, dóor ba kanam gi taj toj. Ma ne ko, ah, yow boo xeexee ba sa tànk loxo damm, ki nga dóor ba sa loxo damm, kooku war na dee. Koo dóor ba sa loxo damm, yow kooku moom dee rek la mën a def, munu def dee, parce que da ngaa dóor, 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 dóor ba sa loxo damm. Koo dóor ba loxo damm nag, ki xeex ba sa loxo damm, ku dóor ba sa loxo damm, xanaa ki nga dóor day war a dee. Normalement, man de, bu ma la jàppee di la dóor nii, Stéphane, ma jàppale di la dóor ba sama loxo damm, jarul laajte, Stéphane, suba dañ koy suuli, parce que dama koo dóor ba sama yax bi, yax, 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 ma dóor yàpp, yàpp nga jàpp di dóor, di dóor kanam ba mu tasaaroo. Kon kay bu sa loxo dammee kay, kooku moom dañ ko war a suuli normalement. Mais ça m'a fait rigoler tellement que dama ne, what, ça frôle le pire dans ce pays-là. Ma tourné, gars yi yónnee ma beneen vidéo, boy bi ñëw kanam gi ne maa ngi nii, dara daluma, tojuma. Maa ngi nii. Ce pays-là, c'est fini depuis. Sénégal, vrai jungle la quoi. Vrai jungle la. Waaye ki nga dóor ba sa loxo damm moom, koo dafa war a dee normalement. Mais voilà. Loolu mooy dëgg-dëgg, loolu mooy normal la. Koo dóor ba sa loxo damm moom, ba yax damm, yàpp ba du fa des. Parce que yax moom buy dóor yàpp ba, yàpp ba tasaaroo, pour yax ba mun a damm. Parce que yax munul damm ci yàpp te yàpp tasaaroo la. Xëy na waa ji, boy bi daa, xëy na dafa changé kanam gi. Mais c'est tellement émotionnel. Voilà. Maintenant, ñoom ñoo xam ni ñuy encaissé ñoom moom. Mais c'est normal. Booy yi jox ñu leen liggéey. Mais bu ñu yeewoo tam dañu war leen encaissé. C'est-à-dire loolu munuñu cee, en fait, munuñu cee mere booy yi. Booy yi xëyuñu, gontuñu, liggéeyuñu. Te dañoo am ay responsabilité. Seen yaay yi mag nañ, seen papa yi mag nañ, toog ci kër ya, jur yi doom mu ne lëng, amul lu la njëriñ. Mais booy yi tamit Lan ngeen bëgg ñu def? Mais il faut ñuy encaisser tamit quand même tamit. Soyez, il faut être juste. Soyez juste quoi. Lan ngeen bëgg booy def? Booy topp ci benn projet, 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 projet. Kenn mësu ko ubbi liir ko. Kenn mun la ci wax ñaari paragraphe ci projet bi. Projet, projet ne dañ koy défendre. Te ñii jànguñu, ñii mus ñu toog ci baaw école, ñii mënuñu wax phrase bu yegg. Xamuñu nuñ koy défendre lu dul ay saaga ak sos ak saltel ak yaa ngam na. Mais ñooñu, mais lan ngeen bëgg? Ñi yeewu di wax ci loolu, di wax, di wax, di wax, di wax ba suba mënuñu am dërëm bu ñu yóbbu. Mais foog ñu encaisser quand même, foog ñu encaisser. Donc loolu nangul leen leen ko quoi, baal leen leen ko. Xanaa nag vous allez pas les laisser ñu mourir bêtement noonu comme ça, topp ay nit yoo xam ne amul leen benn njëriñ. Nañu encaisser, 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 c'est votre droit, encaisser, encaisser leen. Wala ñu jox leen liggéey. Bu ñu leen joxee liggéey duñu encaisser. Mais munoo topp nit ba pare suba ngoon di ko xeexal, di wax te amoo lu joxu la liggéey, joxu la benn opportunité. Mais bu la joxee 1000 francs, 10 000 francs, da ngay encaisser. C'est normal. Réew mi moo metti, moo tar, te ñoom dañoo war a fay courant, fay ndox, fay seen benn néeg bu ñu loué, fay seen et cetera, et cetera. Parce que xëyuñu, gontuñu aussi, demuñu, dikkuñu, te amuñu benn opportunité. Il faut ñu ak nangul leen ko, de leen comprendre tuuti quoi. Waaw, projet, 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 am na ñu xam projet bi, am na ñoo xam ne tey benn Jibi Gueye moo tamu créé GOT. Kooku dafa dem jàngi. Jibi Gueye, c'est un journaliste. France la jàngee, ami diplôme am, dafa ar ñëw créer site am, site internet. Boo leen demee GOT, GOT, GOAT, Jibi. Mais kooku c'est une tête. Moo créé GOT. Foofu cellule intellectuelle la, borom xam-xam yi la. Kooku caaxaanul, kooku caaxaanul. Léegi nag ku ñooñu duñ leen mettre en valeur parce que ay borom bopp lañ, dañoo dem jàngi, financer seen jàng, ñëw taxaw. Léegi nag gars yi nan la ñuy def? Dañuy dem jëli booy yi di saagaawaate ne dañoo protéger projet. Ñooñu la ñuy dem jëli ne ñooñu ñooy ñooñu jànguñu, xamuñu projet bi, xamuñu sax luy projet, xamuñu luy projet de société. Ci Sonko la njëkk a déggee projet. Bu ñuy wax projet de société, kenn xamul ban 1900 la. Bu ñuy gone lañ xam luy projet de société, projet de société. Mais ñoom ñi ngi koy doo ko xam. Donc ñooñu affaire bi day rëy ci ñoom. Moo tax même buñ koy wax da ngay dégg naan projet bi, projet bi, projet bi. Dañoo wax projet bi ba nit yi seen bopp sax dañoo commencé miir. Projet bi, projet bi, projet bi, projet bi. Ngeen di waaye luy projet bi lan la, lu xew? Ah, projet bi, lu defan projet bi, mu autour de projet bi, kaa leen topp projet bi, projet bi. Xamuñ dara. C'est normal. Ku xamul projet mënoo défendre projet. Mais boo demee GOT, ki ko géré créé ko, mais kooku doo dégg ñu ne la amul xam-xam, doo ko dégg. Man xam naa ko, c'est un journaliste, c'est un intellectuel, jàng ba ne ar taxaw, France la jàngee, c'est un journaliste plein. Kooku boo ko woowee ci plateau, xam nga ni du ab dof buy wax. Kooku il a des arguments, amul saaga ak sosalaate ak xasaate ak dafa am ay argument, ay arguments yu dëgër yu solide la yor. Mais comme les tonneaux vides font beaucoup de bruit, gars yi dañuy dem ci ñi nga xam ne xam nañ ni amuñu ay argument, amuñu bopp, saaga rek la ñuy def, ñu dem topp leen ne ñii ñooy défendre projet bi. Ñooñu tam loo leen jox ñu encaissé, ñoom seen yoon na wu ci, loo leen jox rek après dañu encaissé. Good, fine, RAS, fine, nice, fine, nice. Mii ni kii mooy Jibril Gueye. Kii borom bopp la. Kii Jibril Gueye bi, kii borom bopp la. Kii dama ko xam. Kii c'est une tête pensante. Kii gone du ko foowee. Kii ay argument am la yor, du saaga kenn, du sosal kenn. Doo ko fekk ñu ne ay damay 72 heures raté. Kii boo ko xool da nga koy respecté. Kii toogul fenn naan day 72 heures raté ka saagaate, sosalaate ka fenalaate ka taqalaate. Ah, bu mu ñëwee, kii moo créé GOT, mooy coordinateur GOT. Mu créé ko, sigle bi mu créé ko, GOAT, créé sigle am. Donc ñii bu dee xam-xam ngay wuti ci ñuy protéger projet bi, ci ñi ngay dem ñii.
Luñ la wax xam-xam bu muy jàng jotee dafa jël ay millions dem France, dem jàng ba ne ar ñëw taxaw. Ñii kenn yabu leen. Mais bu fekkee da nga bëgg a yab projet bi, da ngay dem ci ñi jàngul, xamuñu dara, dara new seen bopp yi na projet bi, défendre projet bi, saaga la daay, défendre projet bi, dañ ko sol 12 heures, nañ ko sosal, nañ ko fenal, non projet bi, projet bi. Te ñii ci diaspora bi lañ nekk. Léegi il est venu s'installer au Sénégal. Bu muy créer site internet yi nii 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 boobu, mais site internet yi amul woon sax, gars yi ñaar ñetti site internet ñoo fi amoon. Mais léegi dañoo prostituer information bi, tout le monde parle, tout le monde. Ku la dàq sosalaate ka fenalaate moom moo fi nekk. Beneen bi moom mooy moo tax golo la gën a xam kër gu am xaj. Gars yi xam nañ ñi ñuy war a song ak ñu dul song, parce que Sénégalais day promouvoir la médiocrité, parce que comme ñoom dañoo médiocre, dañuy xool ku médiocre ñu promouvoir la, parce que kooku médiocrité, ku médiocre moom promouvoir la médiocrité, parce que niveau d'intellectualisme foofu la toll. Loolu moo tax muy gis ni muy promouvoir lu médiocre, parce que moom si boppam dafa médiocre. Mais man du ma promouvoir lu médiocre, parce que lu médiocre mënuma satisfaire ba ma koy promouvoir. Man dama gis ni rek dañoo jël ay booy taxaw doon ay clown, tëb di dal, wax lu ñu xamul, maîtriser wuñ dara. Pour ñoom saagaate, sosalaate yooyu moom rek moom mooy défendre. Munuñu fi jëlee kenn. Boobu ba léegi wax ji lu muy bëri bëri yëpp, gisoo kuñ fi effacé gum. Mais maintenant, comme ni ma koy waxee, réew mi nag, réew mi jaxasoo na jaxasoo boo xam ne fu mu nekk nii moom na salte la, na salte rek, na salte. Ku nekk fenal ku la neex, fenal, nañu fenalante, nañuy fenalante. Man foogoon naa ni jël nañu réew mi, dañoo waroon indi beneen étape, mais malheureusement waa APR nu ñu aayee ci manipulation, ñoom fu mu ne nii ñoo tenir tête réew mi, parce que APR dañoo daanu ba pare téye ci suñuy tànk ne doo leen bouger. Ñun fi ci fi taxu lañ toll, ci fi taxu ba léegi libre ñu fi taxu. APR dañoo jëllu daanu ba xalangu ne ngëj mooy ci tànk ne doo leen dem de, doo leen dem de. Ñun moom daanu nañ moom, ñu ngi nii poussière door nañ ñu bañ tilim kukk, daanu nañ ba poussière ba sañ yaram yépp poussière, suul rek a fi des, ñu war leen suul, ñu toog fa nag ñoom ñu jàpp suñu tànk. Léegi nag gars yi fi taxu rek, saa yoo yeewoo nga gis APR kulu naa yi kulu naa kenn naan bulu naa tey ma toj sa ñàpp sa bulu naa kulu naa mu munu naa yow xar yi mbee kenn naan kulu naa xar yi mbee kulu naa, ñu ngi foofu kenn xamul. Léegi nag ci kaw loolu, comme ils sont forts en manipulation, les gars yi dañ ay gars yi daf ñu fi tus, ñi daf ñu fi dara, dara daf ñu ko fi ñu ñoo, parce que ils ont réussi ça. APR moom mooy mener la danse ci réseaux sociaux yi. APR mooy mener la danse, il faut l'accepter, c'est la triste réalité. Bu fekkoon ñun xam nañ ni jël nañ réew mi, ñu dem si du sérieux, de la rigueur, nekk ci liggéey bi, focus ci liggéey bi, nu ngi avancé réew mi. Patriotes yi wootee patriote lañ commencé dajaloo mat ay centaines de milliers di génn ci mbedd mi tous les mercredis wala tous les samedis, di set setal réew mi, di ko defar, di déboucher, di taxaw, di duñ ci xaar président. Mais bu boobaa sax ñu ne ñii am nañ beneen jot, mais amuñu benn jot ñoom it. Ñee dañoo daanu, mais ñi xëyuñu gontuñu, ñuy tontonteeg ñoom nag. Réew mi yëpp nekk tontante, fenalante, sosalante, tontante, fenalante, sosalante, mooy soxor, saaga, salteel, sos, soxor, saaga, sosalaate, salteel. Réew mi yëpp loolu la. Réew mi yëpp jamono ji kenn xamul ku baax, kenn baaxul, ñëpp ñëpp a ngi saagante, ñëpp a ngi sosalante, ñëpp a ngi fenalante, ñëpp, tout le monde. Léegi Sonko ak Diomaye bu ñu démarqué wul, bàyyi leen fële, ñu am seen monde bopp, ñoom ñu continuer di def li ñuy def. Moo tax jamono ji li ñuy def c'est extraordinaire. Sonko ak Diomaye ñu ngi commencé gis yoon bi, ñu ngi commencé comprendre ne réew mii day fa juutu, bàyyi leen leen ñu reyante fële, ñu sosalante ka saagante ka sosalaate, ñoom ñiy liggéey. Mais malheureusement amuñu ay patriotes, patriotes yoo xam ni benn action Social duñ ko def. Dañuy toog rek nekk ci réseau yi di ñamante ak ñappante rek. Ba ñu gëjee set setal la Diomaye gëj arrêté. So Diomaye moo jël bale ba bale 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 ba kenn xamul lu muy nuru. Mu xool gauche, xool droite, ne mais ñii xaaral ba teg sama bale. Ca Diomaye ca la tegee bale ba. Ca la Diomaye tegee bale ba, jeex na. Te ba ko Diomaye tegee la ko ñoom ñëpp teg. Ñoom ñëpp. Doo yeewu gis ay patriotes yu booloo mat benn millier wala 2000 génn Sénégal gi yëpp dajaloo dem dindi fosse yi, defar affaire yi, ndox mi mun a jàll, ñu def ay affaire. Déedéet, fa la ñuy nekk. Waa APR dañuy toog rek, ndox mi ne wërat ñu vidéo lay day la laa waa Touba ngi waaj a dee, am na 50 yu lab, gaa yaa ngi kii nangu na kër ya. Waa Pastef daw génn, da ngeen di fen, da ngeen di fen, xool leen tali bii nii, tali bi nga defoon da amoon na ndox, ngacc nañ ko, dem na. Xoolal ñuy benn benn lante. État bi ñu naan état bi fan la état bi nekk quoi, ci ñaari xale yu fo. Benn affaire bu ñëwee ndox mi fees na dell, kenn ki ñëw yaa mun a fan ndox maa ngi di génn beneen photo nag, xoolal ndox mii ngay wax nii tali bi après 2 heures de temps dem na. Mu ne ku nekk yaa ngi jéem a xool kan ngay satisfaire foofu quoi. Et le Sénégalais dans tout ça? Et le Sénégalais dans tout ça? Patriote par làmmiñ. Patriote laa, patriote laa. Bu set setal doo ko entreprendre. Doo jóg ne xaaral ñu set setal fosse, doo jóg ne xaaral ñu bu kii fosse yi vider ko. Doo jóg ne xaaral tali bii nii indi na accident, xaaral ñu xool nuñ ko cotiser, jéem ci jéem ko defar, mu sëkk ko. Patriote la Sénégal moom patriotisme làmmiñ bi la, du jëf de. Ni nga def say loxo seene ko naan patriote la, patriote la, man patriote la, patriote, patriote la. Quel patriote? Patriote wax. Réew mi di développé wu ci wax rek. Patriote laa. Fexeel ba fa nga toog sa kër barak boobu, xëy rek nga naan patriote laa ba kër gi doon immeuble wala ba kër gi doon gratte-ciel. Waaw, dégg nga, toogal téye say loxo seene ko naan patriote laa, patriote, man patriote, ana patriote yi, patriote, patriote laa. Moo tax patriote saaga ndey la. Patriote Sénégal moom ku ma ko wax ma tëb lëmbal, tëbati lëmbal. Bu ma kenn ne patriote nga nag. Patriote, patriote national la. Du ma du entre guillemets de patriote laa, patriote laa. Toog fa nga toog mel ni ku ñu seene, mel ni koo xam ne saa waay dañ laa takk. Patriote, dof yi lañu waaye làmmiñ. Moo fu réew mi dem, réew mi bougé na. C'est triste. Di masaw képp koo xam ne saa yoo yeewoo jàpp ne Sénégal war dina avancer. Di ko masaw képp koo xam ni ak ni ñuy doxalee nii, saa yoo yeewoo jàpp ne Sénégal di nga mës a dund si sa àdduna gis mu développé wu. Waaw, di la masaw saa su ne. Waaw. Benn acte social duñ ko def. Bu ñu yeewu suba ba guddi ci seen bopp lañ ne. Boo koo ci woo ne ko yow patriote, mu ne la waaw, nga ne ko ban acte nga posé 24 heures bi, toute la journée, ban acte patriotique nga posé? Da lay xulli, ah, toute la journée yow sa 24 heures yi nga def ci kaw suuf, ban acte patriotique nga posé? Man yeewu naa, wut lu ma lekk, ma toog bopp ko naan ataaya, xam nga kii, après ma jugu ñu woo ma kaayal añ, nga añ, génn teg kii uuf ko sa carafe glace. Dëkk bi dafa tàng de, su Sénégal tàng na, lay lay la laa, courant bi coupé na. Sénégal tàng na, courant bi coupé na. Xamuñu ni même énergie boobu, courant tàngoor googu noonu mënoon nañ ko def courant. Même tàngoor googu mënoon nañ ko récupérer def ko courant. Contraste bi am, contradiction bi am. Dëkk bi tàng na lool, ñu ñax uuf sa carafe glace, courant bi coupé na, ay yaa non non, sama portable chargé wu ma ko, ah non booy, sama yëpp pour mën a dugg ci réseau bi. Ban acte patriotique nga def toute la journée? Furaas, tous, rien, nada. Man du ma jiite réew ba pare, du ma xeex ba jël réew, bëgg a ñi ma fi jëlee, bëgg a mel ni ko am benn namm li ma fi jëlee. Saa yu ma yeewoo may wax ci ñee. Seetluwu leen nu ma man seetluwu leen dara xanaa. Seetlu bu dee yéen may seetlu. Maa ma benn nostalgie ci li fi jógee. Dama ko xeex ba mu jóge fi. Moo tax du ma ko waxtaanee.
Mais ndeysaan, ils sont tellement nostalgiques. Saa ñu yeewoo, Macky Sall, Macky Sall, da nga naan Macky Sall est-ce que jóge na fi sax? Tellement nostalgique, xamuñu le sens du devoir quoi, patriotique. Bu ñu yeewoo, Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall. On n'est pas nostalgique là. Dañuy xeex, dañu jële Macky Sall, c'est fini, la page est tournée. Léegi ñun la Sonko, Diomaye, Sonko, Diomaye, Sonko, Diomaye, Sonko, Diomaye. Macky Sall pare na ak moom. Mais tellement nostalgique, bu ñu yeewoo, Macky Sall mu kii, Macky Sall, Macky Sall, ñu war ko dàqe yi, jël ko indi ko, dañ ko war a extraire, jam ko pikiir, rey ko. Moo ne Waly Diouf Bodiang gën a dofe kuy dofe moom. Moom chaque jour mu may tànk moom ak ko feebar. Moo tax gars yi exploité nañ ko de. Li mu wax noonu waxi dof goo xam ne non, parce que ñun Sénégal, xoolal gars yi, Sénégal daal bay Sénégal am na nattu. Xaw ma ku ko tooñ nag, ma bu yàgg naa ko wax, am nu Sénégalais yu tooñ Yàlla te Yàlla war nañoo baal, ndax waru xool ci ñooñu ko tooñoon kese mu topp ñu nii rek bañ ñoo bàyyi, di ñu làbbali rek, di ñu noot, di ñu noot. Ngir Yàlla, Yàlla dimbale ñu. Ñee xaw ma luñ la def, waaye daal xaw ma kan la ca, waaye dimbale ñu Yàlla subhaanahu wa taala, dimbale ñu. Bul bannir peuple bi, dimbale ñu. Dof ki lay moom Waly Diouf Bodiang, kenn du tey gémmiñ gi, waxi dof rek lay wax. Am ñoo xam ne yow jàpp nga ne daw nañ, ñu ngi ci dëkku tubaab yi, nga la da nga leen di rëbb, ngay taxaw en tant que dirigeant naan wuy ñun Sénégal dañoo mun a bàyyi noonu quoi, mais bu sinon dañoo waroon def comme waa Israël, dem de extraire leen, loqati leen, ex ci jam leen pikiir, indi leen ñu yeewu, ñooñu dagg lépp yóbbu. Xoola un dirigeant ci biir réew mi, directeur u port, bokk Pastef ci leader yi, nee na ñoom bu dañoo waroon def comme Israël, di ñëw di dugg ci dëkk jàmbur yi, di fa ñëw di jël ay nit, di leen jam pikiir, di leen indi, di leen déposer ci biir réew mi. Maye tànk bu rëy la maye. Madiambal Diagne day jël dagg ne moom daf maa tudd sax nag. Doro Gaye ne ah alhamdulilah, lii moom dëgëral na sama toogaay. Parce que nee na gis nga lu mu wax, jël ñoom ñëpp yóbbu seen avocat yi ne dof bi wax na de, dof baa ngi nii, maye na tànk, maye na tànk. Loolu mandi mandi weesuwu ko, def tak ñëw taxaw di wax waxi dof yooyu. Yow nga ne da ngay rëbb nit ne waaye da ngay rëbb, nga ne yow da ngay rëbb ab picc de, picc ba am ci beneen branche bi mu toog, nga naan ñun sax ñoo ñàkk fa dem, mais dañoo waroon dem ci branche bu jàmbur boobu noonu, jël leen fa, récupérer leen, jam leen piqûre, indi leen, après brochette leen. Picc boobu gën a yuuxu ne wooy wax naa leen ko, dëmm yaa ngi ne dégg nga lu mu wax, yéene mooy daf ñu waroon ñëw fekk leen ci seen garab, yéen loqati ñu ci seen garab, yóbbu ñu fiiriir ñu mu dibi ñu. Ñooñu gën a am nag dëgër dëgër laay jox avocat yi, avocat yi taxaw ne ah c'est vrai li ngeen di wax dëgg la, yéen seen dëkk moom garaaw na de. Kon kii dirigeant la nii, kon kii mooy directeur port autonome bu Sénégal. La ilaha illallah. Kon nee na yéen da ngeen waroon doon ay israélien, ngeen ñëw comme israéliens yi, loolu la ñuy def quoi, dugg fi nii, loqati leen, pikiir leen, extraire leen ci dëkk jàmbur yi, ñëw indi leen ci pour jàpp leen, pour tëj leen, pour nangam ak nangam. Kooku ñu ne dirigeant la, ñu ne mooy bokk na ci ñu jiitu ci ab parti politique bu jël pouvoir bi. Te doo kañ ngeen wax Waly Diouf Bodiang mu shut the fuck up, mu téye gémmiñam boobu, vrai dof la, dof kuy wër dof ku ñu war a yóbbu asile, Waly Diouf Bodiang ci la bokk, moo fa war a jiitu. Il est malade mentalement et psychologiquement, mu maye tànk foofu noonu. Léegi nag Doro Gaye day récupérer, jox avocat am ne ko ah mi ngi nii de, lii dëgër na de, kii lu mu wax leer na naññ. Booy wut asile ñu wax lu mel noonu, kooku dangay sant Yàlla. Kuy wër asile ñu indil la lu mel noonu, kooku mooy rëcc nga. Waa ji may na tànk, rëcc nga. Ak loo mën a def Sénégal, boo xasee ba dem, waa ji dirigeant réew ma wax lu mel noonu, dof ya wax yow lu mel noonu, ah loolu nag moom preuve bu leer naññ la, bu leer nañ. Kooku moom dafa mel ni dañ ko yónni pour mu def ko pour kooku. Est-ce que moom Madiambal encaissé wul? Est-ce que Waly Diouf Bodiang encaissé wul xaalisu Madiambal Diagne? Madiambal Diagne dem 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 rek, Waly Diouf Bodiang def waxi tojange boobu noonu, waxi dof googu. Dama yaakaar ni Madiambal daa fay Waly Diouf pour mu wutal ko ay preuve ci mu mun a toog France. Parce que loolu man daal, loolu man affaire bi c'est louche. Est-ce que Madiambal, Waly Diouf encaissé wul Madiambal ne ko wutal ma preuve bu dëgër? Parce que loolu preuve bu wow koŋ la, irréfutable. Ko tubaab boo ko jox Boo jox vidéo bi mu ne la am kaay ma signé la protection. Kon say njiit am nañu xelu ñëw ba suñu réew yii autonome et indépendant, ñu loqati fi nit, pikiir la, jël la, dugal la ci ay avion, extraire la, yóbbu la ak si seen dëkk, tëj la fa quoi, pour toroxal la. Man dama yaakaar ni Waly Diouf encaissé na xaalisu Madiambal, yaakaar naa ko dëgg, wala mu ñu yónni ko. Amuñu xam-xam, c'est des malades mentaux. Barki Seydina Mohamed, amuñu xam-xam. Te Waly, il passe tout son temps à parler, te waxi dof rek lay wax, waxi dof rek, day may tànk rek, mais wéruñu. Mais dans un pays, dans un état boo xam ni, dans une nation boo xam ne dof yee fa ëpp, ñoo gën a bëri wax, boo waxee loolu dañ lay tàccu. Ah, mais loolu nag ay preuve yu dëgër këcc la yoo xam ne képp kuy demander asile, ñu tudd ci sa tur, muy benn Doro Gaye wala muy benn ba dafa tudd sax Doro Gaye nag, dafa tudd sax Doro Gaye, tudd Madiambal, da ko may tàgg rek, kaay ma xalangu, kaay ma xalangu. Mais réew goo xam ni c'est dana réew mi metti na quoi. Non, réew mi non, te wérul, te Waly wérul, wérul, sincèrement wérul. Man musuma ko gis mu wax waxu nit, waxi dof rek lay wax. Waa ji waxi dof rek lay wax. Dafa mel ni ku ñu duggal ci nguur rek nga perdre xel mi quoi. Dafa mel ni, mais dem leen faji ji ko. Il est malade, Waly Diouf Bodiang, il est malade, ah, psychologiquement, mentalement, il est atteint. Am na kenn ku ma doon wax sax di ko wutal lay quoi, ne ma c'est vrai, psychologiquement Waly moom dañ ko jàpp, après muy puub, toog ci puub yi. Ma ne ko ah, xaw a gars yi dañuy wutal lay. Waaye ñi ñëw nag di ma ne Waly psychologiquement dafa dof. Ma ne ko kon kay bu leen ko jox port, ku dof ngeen ni waaw, Macky Sall da ko maltraité, du ko puubloo, muy toog ci puubam yi di kii. Ah, ku ñu puubloo nga toog ci say puub, da ngay mujjee nekk dof. Kenn moo ñëw fii di ma gëmloo ni en fait Waly dafa dof psychologiquement, dafa perdre cerveau am, mémoire bi daa tëb, parce que dañ ko jàpp, torturer ko, takk ko, mën takkal ko xaw ma lan, mu puub, toog ci puub yeeg xaw ma lay. Waaw, mais bu ngeen demee ba xam ne dof la kay, que da ko traumatisé, mu am ay séquelles, mu toog ci puub yeeg ñu takk ko nangam, mais bu dool war leen ko jox dara à part wutal ko ay kayitu dof, yóbbu ko dalal xel wala fan. Mais doo leen ko jox suñu port, mu yeewu mel ni ku newul port, mel ni ku nekk seen kër, saa yu yeewoo di wane ay traumatisme ak ay séquelles, di wax waxi dof rek matin, midi, soir. Ba kañ? Jël tànk ba jox ko ñele ñi nga xam ne ñoo wax nañ ne ñooñu daw nañ, ñu mu dem jox leen tànk yoo xam ne am leen preuve bu leer naññ la, buy wane ni Sénégal du dëkk justice, du dëkk loi, dëkk boo xam ne dañuy dem ndax ñun bu ñu amoon possibilité, bu ñu ko mënoon nañ dem ñu extraire leen, jëlee leen fa, pikiir leen, indi leen. Dof yu mel noonu doo leen bàyyi ci réew. Mais malheureusement, comme dëkkub dof la, au pays des aveugles, les borgnes sont les rois. Dëkkub dof, dof yaa koy jiite, dof yaa nekk ñoo nekk au chevet des ñu nekk nit yi sax, dof yee leen di xamal. Voilà le Sénégal. Léegi nag maye na tànk bu leer nañ. Ñee moom bu ñu leen jëlee, bu ñu leen indee fii, ma xam ni affaire yi du dëgg. Waly may na leen kii de, may na leen lu rëy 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 pour ñu rëcc à vie. Ñooñu doo ku leen di xaar, doo leen gis de. Te lépp la ñuy wutal lay rek, fen rek la ñuy def. Ah non, dañ ko séquestré, dañ ko jàpp ab Macky Sall nangam nangam. Man leen man may la ñu jàmm la page de Macky Sall, may la ñu jàmm la page de Macky Sall. Ñoom Waly Diouf Bodiang ñoo la gën a xam ni fi Macky Sall génnee. Chaque jour dañuy populisme rek, di def yëfu dof ak wax waxi dof. Mais Macky Sall bu mu fiy jógee kenn dàqewu ko, daf fi toog waxtaan ak gars yi, am nañ ay série la waxtaan, ay dajaloo, gisante bët ak bët, waxa waxa wax wax, lépp dañ koo wax, lépp dañ koo signé ba mu leer naññ. Macky Sall jóge fi, ñu jox ko avion bi, mu fly ak avion bi semaine, dem na ci Makka, dem na ci Makka, def lu muy def, dem na ci Dubaï, jël njabootam ya, njabootam bi foofu lañ newoon, dajale na leen, jëlaat avion ba, avion présidentiel ba, dem na ci Maroc, toog mu xaar ko, mu génn def lu muy def yëpp, avion bi ñëwaat, puudaru, dindi, sangu ba mu ñëw. Après mu Waly Diouf ni non, ñu bu Macky Sall ñu war ko dàqee, ñu war ko jàpp, day duul de. Moo la gën a xam ni dañoo waxtaanee lépp. Waa ji bu mu fiy jógee jaaru ci fenêtre bi, avion présidentiel lañ ko jox. Ñu loolu lépp ça a été signé et dit.
Mu jógee palais la jógee, génn dugg ci otom, dem dugg ci avion présidentiel ba, moo ko yóbbu ba Dubaï, moo ko yóbbu ba Makka, mu sànni fa jamra moom ak jabaram, ñu def fa lu ñuy def yëpp. Avion bi toog di leen xaar, di ko di fay kérosène, di fay stationnement. Ñu pare, avion bi jëlaat leen, tibb leen, yóbbu leen ba Maroc, ñu toog fa te avion bi doog a ñëw toog. Après ñu mel ni dañ ko dàqee woon mu daw, ñu ñëw bëgg a def ay film ak foyer sénégalais yi nga xam ne sont très émotionnels ak dof gu ñu dofee. Ñu ne da noonu dañ ko war extraire, ñu dàqe ko, jam ko piqûre, indi ko. Day fende, xam ne lépp lu xew. Day fende, xam ne lépp lu xew. Xam na l'avion plus de 2 semaines mi ngi woon ci loxo Macky Sall. Xam na ni gars yi xalaatuñ sax naan dañuy def ay procès ab Macky Sall fii ci réew mi. Moo ko gën a xam. Populisme ak waxi dof ak foowee dof yi kese, foowee xelu dof yi ak populisme rek moo ko tax a jóg. Moo la gën a xam ni procès mu te xamuñ sa même Diomaye bu ñuy mu seede Yàlla, bu ñuy mujjee waxu procès sax ay Macky Sall di leen ko indi, daf na leen waaye man naw ma justice, naw ma nangam na sa amul. Dañ koy foowee, dañ ci foowee xale yi, dañuy jéem a xool populisme nu ñu jéem a naxee gars yi, parce que gars yi bëgg nañ loolu. Moo tax cette page là est tournée, est tournée. Jàll leen ci leneen. Ñii dañ leen di foowee. Dafa am ñu nekk ci ñoom ñoo xam ne populisme rek la ñuy def, parce que dañu leen jàppee ay dof te ñoom ñooy dof yi. Fii koo fi jàppee dof, mi ngi xool nu mu la fajee. Balaa maa dee ñu tax on va aller le chercher. Yow yaa ko jox avion bi ba mu dem yoonam, ba def lu muy def ba toog, après tu vas aller le chercher. C'est contradictoire, toi. Où avez-vous vu une seule fois Macky Sonko ne on va aller chercher Macky Sall? Ñaata opportunité la am ñu jox ko ko? Musoo dégg Sonko ne on va aller chercher Macky Sall. Musoo dégg Diomaye ne la on va aller chercher Macky Sall en tant que Diomaye le président. Kan ngay chercher? Ndiaga Thiam, ma ñëw sa kër, añ fa, reer fa, ndëkk fa, ñu wax lu ñuy wax yépp, nga abal ma sa oto, ma dem ba ñibbi, ba yegg fa ma yegg ba toog, nga ne danga may chercher. Kon loo may joxe sa oto mu may yóbbu sama kër? Loo may joxe sa chauffeur? Yaa ma jox sa oto, jox ma sa chauffeur, def ci sa essence, ma dox ci samay soxla ba yegg sama kër ba toog, nga ne tu vas aller me chercher. Kan ngay foowee? Kan ngay foowee quoi? Non, je vous demande, kan ngay foowee? Kan ngay foowee? Bu fekkoon ñoom ñii leen di foowee nii, xam nañ ñàkk ñu xam lu xew, mais dañoo xam lu xew. Réew mi dafa am waxtaan. Réew mi dafa am waxtaan. Waxtaan boobu moo génne Diomaye ci kaso bi. Réew mi dafa am waxtaan. Waxtaan boobu moo tax Sonko génn ci kaso bi. Réew mi dafa am waxtaan. Waxtaan moo tax prisonnier ñi ñuy woowee politique génn ci kaso bi. Réew mi dafa am waxtaan bu leer naññ, waxtaan yu dëgër këcc. Te waxtaan yooyu moo waral lii am nii, moo waral Macky Sall dem ak avion bi. Mooy premier président boo xam ni dafa déchu ba pare jël avion présidentiel di ci naaw. Moo ko njëkk a def, moo ko njëkk a def. Kon waxtaan la. Macky Sall mayu ko Ablaye Wade, Abdou Diouf mayu ko Ablaye Wade, Ablaye Wade mayul opportunité boobu Abdou Diouf, Macky Sall mayul opportunité boobu Ablaye Wade. Donc Macky Sall ci boppam, kon ñii bu ñu ñëwee jox ko ñooñu, waxtaan dafa am. Bàyyi leen caaxaan yi, bàyyi leen fowee seen xel yi, bu leen nangu kenn fowee leen. Li ñuy wax lu leer naññ la. Waxtaan am na. Sonko ne waxtaan am na, et c'est vrai que waxtaan am na. Waxtaan dafa am papier bu ñu bind, papier bu ñu bind mu am un, am deux, am trois. Waxtaan lii lépp waxtaan la. Macky Sall, Sonko du ko mus a fekki dem jàpp ko ñoo naan da koy tëj. Bàyyi leen caaxaan yooyu. Waly Diouf Bodiang da leen di fooyee rek, day populisme, da leen di nax nii. Wax jooju yëpp ay waxi kesew kesew la. Tubaab bi xamul nga wax li nga wax ba naan, mais heureusement nga sax Sénégal amul loolu. Mais wax nga sa yéene, loolu heureusement dindiwu ko. Bu leen caaxaan, bokk leen ak tubaab yi idéologie de seen vision yi ngeen am ne seen vision yu restreinte yooyu noonu, waxi dof yooyu noonu. Non, finalement utiliser na heureusement nangam. Sa yéene nga wax, sa yéene nga wax, da ngaa tudd ay tur, wax sa yéene. Ñun dañoo war a meloon ni ay israélien, loolu sa yéene. Kon kooku boo ko jàppee, tubaab bi du jàpp ni da nga ne heureusement, danaan yéene bi nga am moom nga wax. Kon kooku mun na jàpp ci loolu ne dégg nga lu mu ma wax, nee na moom dañoo war a mel ni ay israélien, mais meluñu israélien, dafa ma war a ñëw dëkk sa dëkk, sa jóge sama dëkk, extraire ma, et cetera, et cetera.
Man am na benn instant fii ci Canada dama am protection boobu, protection malgré dama yor samay këyit, mais dama am protection boobu. Te protection boobu noonu avant mandat d'arrêt, parce que mandat d'arrêt fin bi laa ci doog a jot. Mais benn journaliste moo waxoon waxi dof yooyu, ma récupéré ko, dem yóbbu ko, wut avocat. Te boobu dawal naa la live, dem ba ci avocat bi jox ko loolu. Ba mu naan mais Mollah Morgun mii, xam nga ay dof lañ, voyagé wuñu, demuñu fenn ci àdduna, Sénégal lañ xëy rek toog nii di wax. Mollah Morgun mii moo jaaxal waa APR yi. Mais gars yi dañ ko dem yóbbu commando, ñu extraire ko, jam ko piqûre, indi ko. Mën a danget dagg ne leen ah, yóbbu ci gouvernement canadien bi ne nekkatuma, maa ngi en danger, je ne suis plus en sécurité. Xool leen journaliste bi ànd ak nguur gi, nee na ñoom dañ ma war a dem yónni commando mu ñëw fii Canada, ñu commando yi wàcc wër ma, extraire ma, jam ma piqûre, génn ma, dugal ma ci avion, ma yeewoo Sénégal. Loolu am na ku ko wax ci man, man mii direct. Je l'ai récupéré, dem jox ko le gouvernement, wut sama avocat bu dëgër, jox ko le gouvernement canadien. Dama ci am, munoon naa ci sax bàyyi liggéey, ñu protéger ma. Bugguma boole psychologue, parce que loolu bu psychologiquement parlant dañ naan il est atteint, waa ji mun na, loolu dafa grave, menace bu grave la, menace ci intégrité territoriale la. Dëkkub jàmbur ngay wax waxu extraire nit pour yóbbu ko rey ko, wala ñu yóbbu ko, yóbbu waxi dof, ñëpp seetaan nañ ko. Ab journaliste bu ko fi wax ne dama ko yóbbu, gars yi jox ma ay numéro téléphone, ne ma boo bëggee ay commando lay wax, boo bëggee mun nga bañ a dem liggéeyi, toog, ñu lay fay xaalis, protéger la, jël ay junni numéro juróom-ñaar jox ma, ne ma ku la xool xool bu xaw a nu soupçon rek wooteel fii. May doxee loolu ci town bi pour mun a nekk sama jàmm, mun naa toog sax bañ a liggéey, ñu lay protéger. Dafa am ñoo xam ni dans leur tête dañoo jàpp ni dañoo yeewu, fekki dof li 100% dof lañ, 100% dof. Réew mi booy wax ni waxtaan am na, mais boobu Macky Sall mi ngi ci pouvoir bi. Parce que man dama la wax ni man damaa bokk sax ca waxtaan ba, dama cay bokk, moo tax ma dara rëccu ma ca. Waaw, dara rëccu ma ci. Ñu bëri ñi ñuy woowee fii nervi, du ñuy nervi, ay policier lañ. Ñi ngeen di gis vidéo bi, damay gis ngeen di bind nervi, nervi, gars yi jël fetel yi di tirer, kenn du ci nervi. Ñoo ñi ñëpp ay policier lañ, ñi ngi fi ba léegi, kenn du ci nervi. Mais bu la dossier bi soree, xamoo lu xew. Am na ku sax cigarette bi nii di dóor pël tël, ñu naan nervi, kooku du nervi de, policier la. Il a servi à Grand Dakar, il a servi aux HLM. Mi léegi mi ngi dëkk Kër Massar, Kër Massar la dëkk. Il a servi à Grand Dakar, à la police de Grand Dakar, il a servi à la police des HLM 5. Mu sax cigarette bi dóor këkk këkk, ñu bind nervi, amuñu, xamuñu dara. Réew mi moo nekk réew moo xam ne information bi jàllul, joxe wuñu ko, gars yi dañuy yeewu di délirer rek, non pas l'information. Mais yow boo ko amee, boo leen seetaan, da ngay ree sax, da ngay xam ni ndeysaan ñii ils sont dénudés de tout, lépp la ñu rocc ci ñoom, lépp bàyyi leen à l'état animal, à l'état sauvage. Yoo ñu xamuñ dara ci lu ñuy wax dara. Mais ñooñu ñëpp ay policiers lañ. Ñu ngi gis yooyu ñi yéer ñi yore ba fetal yooyu ñëpp ay policiers lañ, ñi ngi servir ba léegi, ba léegi ñi ngi fii di servir ñoom ñëpp. Ba ci boy numéro 9 fi policier la, numéro 9 fi policier la. Ku ngeen di wax noonu nervi, du nervi de, policier la, ba léegi mi ngi servir, servir na Grand Yoff, police Grand Yoff xam nañ ko. Numéro 9 boobu policier la, ba léegi mi ngi servir. Waaye numéro 9 bi, gars yi dem nañ, xam nañ turam, xam nañ santam, xam nañ lépp. Sama rakk petit frère sax interview na ko, muy expliquer naan ci affaire bi ci kaw laa doon tirer, rayuma kenn. Est-ce que jour boobu gis ngeen ku ñu rey? Lépp interview bi yëpp mi ngi fi. Mais boo leen gisee ci internet bi, ñoom ñi ngay déliré naan nervi la. Ay policier lañ, policier, policier. Ba léegi ñi ngi servir, ba léegi ñi ngi ci biir police. Numéro 9 boobu servir na à Grand Yoff, à la police de Grand Yoff. Ba wax ki ko ñu ki ne woon chef am jàng ko mbaalo, policier boobu noonu, commissaire bi tout Loolu lépp gouvernement bi am na ko, yor na ko, xam na ko. Mais comme l'information ne passe pas malheureusement, et ce qui est dommage dans ce pays-là, ñu war ta wax ñooy wax, ñu amul dara ñooy wax, mais du tere ñi yor information yi dinañ ko wax. Li ma leen waxoon ci Madiambal Diagne, interview bu mu def, même chose lépp la wax. Parce que man nee naa la, man réew mi liggéey naa fi loo xam ni am naa fi àq ak yelleef ak gëdd goo xam ni xam naa ko ci sama bopp, autorités yi xam nañ ko, ñu fi jóge ñu fi ne. Man du ma weranteeg gone. Lu ma bëgg a xam ci réew mi dama koy xam. Lu ma bëgg a xam ci réew mi, parce que kilifa laa fi, dama ko liggéey. Dama ko liggéey, kilifa laa fi. Madiambal Diagne bu muy génn tout lépp laa taxaw fi wax. Ba mu génnee, ba mu jëlee téléphone am yóbbu ko ku ñuy wax sëriñam, kooku sax du sëriñam, kooku opérateur économique la. Liggéey na ak moom, gañe na ay marché, ñu naan ay sëriñam la jàpp ko, sëriñam bi kooku du sëriñam, kooku da doon liggéey ak moom. Mu brouillé piste bi, jël téléphone bi jox ko kooku, yóbbu Thiès taxaw. Moom mu jaar ak chauffeur am, jaar Gambie, jël foofu Royal Air Maroc, ñëw Paris, tout. Ba mu waxee ak moom noonu laa leen ko waxee, daf ne Macky Sonko ak dañoo booloon, dañ ko bëggoon éliminer. Gis ngeen interview bi, moom lañ génne, mu ne physiquement dañ maa bëggoon éliminer physiquement, yëgoon naa information bi que ñu ngi dal sama kaw. Loolu la wax ne moom tubaab bi nga xam ne moo géré Ellipse waxoon na ko ne gars yi ñu ngi lay waajal pour dal sa kaw. J'avais tout dit, j'avais tout dit. Li ma wax rek la génnewaat wax même chose. Parce que ñun ay information dañuy dem ci collu ga la ñuy dem lijjanti ji ko ca collu ga, ca collu ga la ñuy dem lijjanti lan moo fi xew, ñu wax ñu. Balaa ñoo tëdd bugg nañ xam lu xew, ñu woo ñi ñu war a woo ne lan moo fi xew. Cheikh Seck ba mu nekkee Dubaï, Dubaï la nekkoon, làqutu fa. Plainte yooyu ñu ko doon wër yëpp laa daje ba le 29 bu mujj bi ma dugal ko ci internet bi. Kan moo ko fi yoroon? Kan lañ ko fi joxoon? Ko xamoon ne sax Cheikh Seck gaa yi ko topp. Nu ma def ba man ma mel ni renseignements généraux di xam plainte yuy toppaate. Journaliste benn waxu ko fi, gaa yi xamuñu woon dara lu xew. Ku topp loolu? Man damaa toog fii rek nekk benn nit simple boo xam ne daal tekkuma dara quoi, duñ ma sax jox lu xew. Lépp lañ may jox. Bañ ko commencé le 18, plainte ba dem, ñu wëri ji ko, gisuñu ko. Ñu ñëw ne ma sawaay adresse bu mu ñu joxoon baaxul. Ñu demaat le 21, ñu demaat le 20 ba le 29. Boobu mi ngi Dubaay làqatu. Ba la dernière fois sax maa ngi naan maa ngi foog ni fii la nekk Montréal, mi ngi Dubaay làqatu. Ba ma defee live bi ci ngoon sax la jël avion Air France. Ma def, ma bindal leen ne Air France, ki nga xam ne moom mooy l'ancien gardien de but, ki nga xam ne moom mooy Cheikh Seck, jël na Air France jóge Dubaï di ñëw Sénégal. Noonu la demee, mu wàcc fa samedi bi la ñëw wàcc. Démb ban journaliste moo leen wax ni démb interrogé nañ ko? Xamuñu lu xew, xamuñu lu xew. Pourtant démb Cheikh Seck était à la DIC, à la division des investigations criminelles. Il a été entendu. Cheikh Seck a été entendu hier. Gisu leen benn journal bu leen ko, dañ ko dul jox, duñ leen ko jox. Kenn xàmmeetul kan ban mooy journaliste bu digne, bu loyal, bu waxte Yàlla tax, ak kan moo nekk ci ban parti politique. Kenn joxatul kenn parce que dañoo ñu ngay reyante sax seen biir, ngay ku nekk nga reyante seen biir, ñoom ñi kenn xamul kan mooy kan. Les gars yi dañuy xool ki nga xam ne kii moom dëgg moo ko ñor, kii lijjantiwul masse populaire bi, moom mi ngi ci masse critique, mais kooku la ñuy ñëw. Mais Cheikh Seck samedi bu muy départ laa leen bindal fii ba dugal convocation ne Cheikh Seck jóge na Dubaï, mi ngi ñëw. Pourtant lundi bu mu xëyee dem na wuyu ji, interroger nañ ko, indi na ay preuve teg yu muy indi yëpp teg na, gars yi dajale nañ yëpp, war ko yónnee, war ko jox pôle judiciaire bi. Et pourtant benn journaliste waxu leen ni je défie quiconque, Cheikh Seck lundi bii démb mi ngi ne woon DIC, ñu koy interroger. Ba man plainte yi laa la tegal ne la mi ngi jóge Dubaï samedi bi, dimanche, lundi bi wuyu na démb. Ñu dajale lépp lu mu indi pour jox ko Cour des comptes. Et pourtant Sonko mus na junj loolu te waxul turu Cheikh Seck. Mu ne am na koo xam ne sax dafa amoon immeuble am, jël immeuble bi di ko louer gouvernement sénégalais. Ba mu louer Seen gouvernement bi, benn instant gouvernement sénégalais dafa jënd immeuble bi, dafa continuer di fayeeku xaalis boobu ba mu mat ay milliards. Mais ma ne leen kooku mooy Cheikh Seck, moom la ñuy wax SAGEPA la amal problème. Immeuble boobu ba mujj ci encaissé après 14 milliards ci immeuble boo xam ne moom moo ko def, loué ko Sénégal, sénégalais yi, gouvernement sénégalais bi di ko utiliser ba benn instant gouvernement sénégalais bi jënd ko ci moom ba pare, waa trésor di ko fay ba léegi ci compte boobu, di ko fay, di ko fay ba mat 14 milliards de 300 et quelques millions. Parce que dégg Sonko wax, mais waxul tur bi, te pourtant noonu la demee. Léegi démb wuyu ji na, indi ay envoi et cetera et cetera, jox na ko, mais déggoo ko fi, silencieusement, calmement. Mais ñun ñi nga xam ne information lu ñu raw, ñun dañuy xam ba buñ koy recherché, ba bu mu ñëwee, ñun dañuy topp ci action. Ab dama leen affaire à suivre, parce que man du ma ne affaire à suivre dem na la bi de, damay suivre action, damay suivre action ci plainte ya, te ñi ngi koy wër, gisuñu ko. Ñu def recherche, mi nga Dubaï, ba mu jëlee Air France di ñëw, mu bind, ba mu demee DIC pare, ba tey jéem a ñëw ne leen demoon na DIC démb de, génn na, indi na ay document, ay dossier, teg na fa. Léegi dañ koy yóbbu ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko interpellé woon, ñoom ñoo ne woon nañ ko woo ci loolu. Mooy Cheikh Tidiane Seck. Wuyu ji na. Ci loolu lañ ko toppee. Ci 14 milliards et quelques, mooy immeuble boobu Sonko doon wax te tuddul turam. Donc action boobu tam ñu ngi koy topp, buñ ko waatee rek dinañ leen wax, buñ ko toppaatee dañ leen wax. Fii lu fi am ci réew mi dinañ leen wax, mu neex mu naqari, ñu bëgg ñu bañ, ñu bëgg a dégg wala ñu bañ, du tee ñun moom dinañ leen wax, parce que Yàlla lañ ciy xool. Donc Madiambal aussi, li ñu la waxoon lépp, loolu la wax ci interview bi. Ah way, moom ba mu waxee ay saisie, ma wax leen message boobu mu ma envoyé di wax ne dañoo bëggoon saisir, dañuy waajal saisir ay biens. Gis naa tey ma yeewu gis ñëpp, c'est les biens de Madiambal saisis, les biens de may man ne cey Sénégal war nañ saa yu ñu yeewoo rek ñëw sukk sukkuraam jéggalu ne cey Yàlla. Fa man moom ñun Mollah daal jaaxal nañu. Ñun daal réew mi moom daal moom Mollah moom dara du ko raw quoi. Saisie yi ñu saisir yooyu, mais moom buñ koy envoyé message di wax ne dañuy saisir ay, comme dafa daw, dañuy saisir ay immeuble am, dañuy saisir ay alalam. Mais boobu sénégalais xamuñu lu xew. Mais boobu moom bu mu ko jotee ci saase, man la ma envoyé message wax ma ne gars yi dañuy bëgg a saisir ay immeuble am ak ay biens, mais yooyu am na ko avant, amoon na ko avant, te lii nii li ñu wax nii 2021 la, te loolu moom am na ko depuis 2012 ak 2014 ak 2000 nangam. Li ma ko waxoon, ma ne ko gars yi bu ñu lay wër, xooluñu li nga am avant ak lu nga am après. Say bien la ñuy jël, xamuñu sa bien bu fi sa yaay bàyyil wala bu sa maam bàyyil, say bien la, sa tur la ne, dañ koy saisir, téye ko. Bu ñu demee ba nga xam ne yow mënoo indi, après dañuy jël loolu jaay, génn ci seen 14 milliards des, ñu delloo la. Mais loolu rek moo am ci dëkk yëpp. Banque yi dañuy dem saisir la, mënoo fay, banque yi saisir la. Moo tax kaane naan ay bankrupt, mooy man dama daanu, amutuma dara, nangam ak nangam ak nangam, mu déclaré bankrupt, mooy faillite. Donc banque bi moom jéemul xam li nga moom ak li nga am ak foo ko amee, moom day ñëw topp la ci fo fépp fu sa tur nekk te nga moom ko, mu ñëw saisir ko. Waaw, mais nag niveau d'information yi bokkul. Ñoom duñ ko am. Boo koy waxee, booy wax dañ naan ak mun a fen. Ah non, dañoo moom, ñoom dañoo aay ci fen ba luñ dégg di jàppee ko fen. Loolu yëpp day won niveau fen bu Sénégal. Lu ñu xamul fen lañ koy jàppee. Ak mun a fen, ak mun a fen, ak mun a fen. Bu ñuy wax ne xool dañuy fen ci ak mun a fen bi sax, dañuy fen. Seen lépp fen la. Ak mun a fen. Ah, nee na dañuy saisir bu kii, nee na dañ Madiambal kii, ak mun a fen. Après affaire day génn, ñu rus daw. Seen lépp dañoo fen a fen a fen ba dañoo jël lépp lu ne ñu ne day fen. Fen rek lañu xam. Judd ci fen, màgg ci fen, namp ci fen, raam ci fen, dégg fen, ba seen lépp fen la, ba bàmmeel rek moo leen di mun a séparer ak fen. Man lu ñuy gis jàppee ko fen. Parce que amuñ benn niveau d'information malheureusement. Te ñun lu ñu la wax rek da nga koy gis, tur bu ñu la citeel da nga koy dégg, mu yeex mu gaaw. Léegi nag Madiambal interview bi li mu wax yëpp moom laa fi wax.
Parce que amul lu ma ci fent. Loolu moo tax histoire du ma fenloo, parce que man damay dem ci ñu mu engagé. Ma ne leen Madiambal daf cee nekkoon intermédiaire, ñoom ak Ellipse. Madiambal intermédiaire la ci woon, te moom moo def plan bi, moo def conception bi. Même chose moom la wax ci biir interview bi: man intermédiaire laa woon, maa def plan bi, maa def conception bi, xaalis bi amul benn bu jóge trésor ñëw ci sama compte, et cetera, et cetera. Mais kon nan lañ ko doon fayee encore? Sonko dafa bokk ak Ciré Clédor Ly, ñu may jéem a liquider, même physiquement bañuñ ci woon, ci loolu sax lañ doon jëm, et cetera, et cetera. Mais maa ngi wuti ay preuves, et cetera, et cetera. Nee naa leen man lu am, ñu nekk ci nguur gi dañ may jox information yi ci différents niveaux, ne ma lii moo fi am, lii moo fi am, lii moo fi am, lii moo fi am. Ma jël rapport yooyu noonu ne leen ok, dem ba ki ñuy wax bu ñu ne Stéphane Kabou, mu envoyé ko Stéphane Kabou. Ma ne ko rek nga xam Stéphane Kabou day yeewu gis téléphone bi naan keng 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 keng. Loolu lépp information yi laa ko yónnee tar, mu jot lépp. Des fois mu def benn flèche, des fois mu toog tuuti toog def ñaari flèche yi. Léegi ñoom même bu ñu koy lire doo ko gis, parce que nu ñu defee système bi, damay toog di la déglu. Ma envoyé le message ne jot naa rapport bi vous incriminant, di wax ni lii ak lii nga def, plaidez-vous coupable ou non coupable? Am nga ci lu mu ciy teg? Dama ci soxla sa avis. Est-ce que lii dëgg la wala dañ laa ko accuser, dañ la ko jiiñ? Est-ce que mun nga maa jox lu loo yor lu mun a dindi lii? Léegi noonu laa koy def ak ñëpp ñu nekk ci réew mi, ñëpp. Ku ma jot dossier naa wut sa numéro, dinaa la ko yónnee. Am ñu tontu, am ñu dul tontu. Ku tontuwul nag moom mooy qui ne dit rien consent. Ku gis daj xam. Boo tontuwul, qui ne dit rien consent. Bu boobaa nag damay ñëw ci sa dossier, def ci live, wax ci, expliquer ci, parce que gis nga ko, jot nga ko. Léegi noonu laay xeexee au nom de la vérité. Donc képp ku war sa dossier, buñ ma ko joxee dinaa la ko jox, te dinaa la laaj loo ci xalaat ak lan mooy ci say point de vue. Ñëpp, muy Madiambal ak muy Yérim Seck ak muy Mouhamed Dieng ak muy waa impôt et domaine ak muy waa trésor public ak muy koo fi gis nag, muy Amadou Ba bu premier ministre ak muy Barthélémy Dias ak muy ku mu doon, ku may yor danaa la ko yónnee ne la loo xalaat ci lii, lii lañ la accusé, c'est les accusations dont vous faites l'objet, mi ngi nii laa ci xalaat. Ah non, lii du dëgg, ñii nangam nangam, lii dañ ma ci wax, lii dañ ma sosal, lii dañ ma nii, lii dañ ma naa. Noonu laa lay def ak ñoom au nom de la vérité absolue et de ma nation tout entière. Faruma ci fenn, bokkuma ci benn parti politique et amuma benn fierté bokk ci benn parti nii benn clan. Je suis là pour ma nation, pour mon peuple, marquer l'histoire avec ma génération en tant que homme digne, intègre, loyal, patriote bu bëgg réewam. Ni laa koy doxalee. Donc li ma waxoon yëpp ci nga xam ne Madiambal moo ko waxoon, léegi lépp gis ngeen ko ci interview tey bi ak Observateur, n'est-ce pas? Ak waaw, wana journalam boobu. Cheikh Seck aussi wuyu si na, ñu ngi topp situation yi. Leneen bu amaatee noonu la ñuy génnee. Ñi ngi am na yeneen dossier, chaque jour dañu am nañ ay dossiers yu ñuy suivre. Am na ay dossiers yoo xam jot nañ ci am lu bari, mais dañuy nekk di ko gën a développer. Waaw, am na ay dossiers yu ñuy jot yoo xam ne mi ngi nekk ci fonction publique bi, ci budget bi, ci ñu nekk ci budget bi, ci yenn problème yi fa am, et cetera, et cetera. Jot nañ ci sànq, mais amaguñu temps wu jël ko développer ko. Dinañ ko développer. Loolu sànq laa ko jot. Yi lépp lu jëm ci budget ak finance, ci problème yi fa nekk, la fa xew, ñu ngi ci doog a jot. Dañuy jël suñu temps, xool ko, traité ko, dem def ci suñu information, wër ko, dajale ko, dem ci ñi ñu ko accusé, ñu wax leen, laaj leen loo leen ci xalaat, lii de moo fi am, et cetera, et cetera. Ñun nii la ñuy doxee. Kenn du ñu abali bët, dañu xool ñu pour ñu xool fu leen neex.
Nekkuñu ci loolu. Dañoo am suñu liberté de penser, suñu liberté de voir les choses telles qu'elles sont, suñu liberté d'analyser, de réfléchir, suñu liberté di wax suñu xalaat ci réew mi. Loolu moom lu ñu am la, te luñ la ci wax takkal téere, ndax lu koy dindi du dangay fen, day fen, day du wax dëgg, day loolu dindiwu ko de. Ay preuve tangible moo koy dindi. Waaw, saa yu ñu yeewoo balaa ñoo tëdd dinañ am information ci réew mi. Bu ñu amee luñ ci xamul rek, dina am ñu mun a woo ñu leeralal ñu. Waaye nëbbuma leen ko, loolu laa wax man leen, kilifa yëpp laa waxal man, kilifa yëpp yi fi jógee, yi fi nekk, comme ni ma leen ko waxee rek, kilifa yëpp laay waxal. Koo xam ni waxtu jot na ma war la interpeller, dinaa la interpeller. Kilifa yëpp laay waxal au nom de ma nation et au nom de la vérité. Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen bëggee bu wér, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di leen wax ni Sénégal ca kaw ca kanam. Nañ yokk xel yi, nañ yokk xalaat yi, nañ yokk bëgg-bëgg suñu réew, nañ yokk cofeel gi jox ko suñu réew, di topp dëgg, di topp nit yi ci dëgg kese. Bu ñu ko waxee ñu ànd ceeg ñoom, bu ñu waxee waxi dof wala lu nitewul, ñu wax leen ne waxu leen wax, waxoo lu nite, waxoo lu waxee, waxoo waxi dof nga wax. Comme ñun noonu rek lañ koy doxalee. Yaakaar naa ni kenn jëlaguma féete la ma fenn. Yaakaar naa ni képp koo xam ne mus naa la tàgg sax, bu ma gisee ni lu jaaduwul wax naa la ko. Kooku seede bi Sénégal mun nañ ma ko seedeel. Comme ñoom loolu la ñuy woowee sax bipolaire, mooy nit koo xam ni moom mun na la wax dëgg bu dëgg jotee, waaye mun na laa tàccu bu tàccu jotee. Loolu moom ñun góorgóorlu nañ ba différencier wu trop ak sénégalais yi ni ñuy defee. Ñoom dañuy jàpp ni koy tagg rek da nga war a tagg, di ko tagg. Njaga Caam mu yaa gën, yow sa yaay mooy ab sa joxaane, sa maam mooy Mor Joor, moom moo nangam, moo rey nangam. Njaga Caam def lu jaaruwul, waroo ko ko wax quoi. Nga wax ko yow ii non, pourtant taggoon na Njaga de, waru ko ko na déedéet. Da nga koy noo ko taggoon démb, mu def lu jaaruwul, nga wax ko ko. Loolu ñun Yàlla dimbale nañu ci ba ñu différent ak sénégalais yi ni ñuy comporté woo, ñoom ni ñu mel. Maanaam koy tagg rek tagg ko ba yowmal xiyam. Loolu kenn amu ko ci man, kenn réussir gu ko ci man. Bu ma la waree tagg dama lay tagg, bu ma la waree wax dëgg dama la koy wax. Man noonu laa mel. Mu dee loolu mooy vaar nag moom, mun am naa 10 milliards de vaar, parce que képp ku ma àndal ci dëgg laa ànd ak yow. Ma la waree wax dëgg dama la koy wax, moo la war a apprécier dama lay apprécier, moo la waree féliciter dama lay féliciter. Waaye bu ma la waree wax dëgg nag moom, dañ naan kii noonam la. Dëgg yu wow koŋ, xàq bil xàq laa koy yàbbi bañ naan kii bugg ko. Noonu laay doxee te ñaanu ma ko changé. Kon man nekkuma ci populisme, nekkuma ci wut lu neex nit yi, nekkuma ci wut mouvance bi ñu fu ñu dem laay àndal. Dugguma ci loolu, doxuma ci loolu. Je préfère être seul et dans la vérité que ànd accompagner des faux, des faux, des ignorants, des farfelus. Non, nekkuma foofu. Man nekkuma ci loolu, man doxuma ci loolu. Ku may féliciter rek dama lay féliciter ci dëgg. Noonu laa doxee ñëpp. Kon di ko résumer, li Sonko wax discours am tey jii, je suis 200 % d'accord et comme c'est comme ça, c'est à féliciter, c'est honorifique. Discours historique la def tey devant des présidents, formidable, à encourager, à féliciter. Li ñu def Pape Malick Ndour du dëgg ci yoon, dañ koo salfaañe ak xam ak yelleefam. Police warul doxee noonu ci ay ordre illégal, jaayum doole, sañ-sañ war na jeex ci réew mi. Injustice lañ teg Pape Malick Ndour, du dëgg du yoon. Dinañ ko xeex ba jusqu'à l'extinction du soleil. Dañ ko tooñ, toññarti ko, banditisme d'état lañ ko fa woon, te du dëgg du yoon. Kon ku ci nekk boo nekkee ci dëgg nañ la yaa ngi ci dëgg, ak noonu ñu jege-jege boo nekkee ci faux nañ la yaa ngi ci faux. Te noonu ñu lay waxee yaa ngi ci dëgg, noonu la ñu osé jàkkaarloo ne li nga nekk du dëgg du yoon. Ni police bi doxalee du dëgg du yoon. Ci l'affaire Pape Malick Ndour du dëgg du yoon.
Accusation kese warul tax nga bàyyi ba nit yi ngay def mel ni ko yorul nguur. Nit yi dañuy ñëw ba aéroport nga leen di notifier, wala nga leen di notifier, di leen jël di yóbbu, di wut ay lay, di xool noo def, di woote fii par ci par là, di ñàkkal fayda ak ñàkkal solo suñuy agent ak suñuy policier ak suñuy homme de tenue. Jéem leen a màgg, jéem leen a développé réew mi, jéem leen a fexe mel ni ay France ak yeneen dëkk yi développé wu. Jéem leen, jéem leen, jéem leen, jéem leen, jéem leen, jéem leen a génn ci trou boobu ngeen nekk. Jéem leen génn ci lëndëm googu ngeen nekk. Jéem leen génn ci naxante boobu ngeen nekk. Jéem leen génn ci bugg a satisfaire société bu ngeen créé bu hypocrite, ñuy fenante, fanatisme. Génn leen ci loolu, génn leen ci loolu. Du leen jëmale kanam, da leen di tardeloo. Bu boobaa fukki nit day gas, fukki nit di suul. Vous restez entre vous di fenante ka naxante entre vous ba xëy dee. Mais doo leen mus a gis développement. Yoon bu ngeen taxaw, yoon boobu du yoonu développement. Yoonu sànkute la, yoonu coono la, yoonu yàqute la. Même s'il doit répondre à ses actes, am na àq ak yelleef, doo ko salfaañee. Même un criminel am na àq ak yelleef. Raykatu nit sax am na àq ak yelleef. Fii ci monde bi lañ nekk, dafa am droit. Nit ku nekk am nga droit. Sàcckat bi sax am na droit. Hors la loi bi am na droit. Il doit répondre à ses actes. Ci kaw yow nga répondre à tes actes, parce que munoo salfaañee yow sa bopp. Qui doit répondre à lan mooy ses actes? Yow, il doit répondre à ses actes. Da nga koy jàppee fu la neex, da nga koy fekk ci mbedd bi rek poñe: "Hey, viens, tu dois répondre à tes actes." Mais yow li nga def nag, yow sa bopp bandi nga, parce que du si mbedd mi nga koy téye, poñe ko, génn ko, ne ko tu dois répondre à tes actes. Yow sax bandi nga. Yow, bu yoon jaaree yoon, yow sa bopp dañ la war a nokk ci kaso bi yow, parce que ni nga ko doxalee, bandi nga yow. Bandi du faj bandi. Kuy réew du yar ku réew. Bandi du faj bandi. Bandi du ate bandi. Ku yiw di jaarale yoon, respect ak yelleefu doomu aadama bi moo war a mettre quelqu'un ci yoon. Ni policiers yi doxalee, banditisme la. Dañoo salfaañe àq ak yelleefam, même s'il doit répondre à ses actes, parce que yow mi koy wax dafa war a répondre à tes actes, da nga war a yar. Mais ñun suñu homme de tenue yi, dañ la am nu ñu leen formaté. Pour ñu ñëw wax la yar sax coono la. Chaque jour dañ lay jéem a toroxal, chaque jour dañ lay jéem a manquer respect, chaque jour dañ lay won ni tekki woo dara, chaque jour, chaque jour. Kon nag gars yi, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Peace and love and I'm out.